Xam-xam mooy li nga génne, li nga meññal ci information yi nga am. Xam-xam mooy li meññee ci information yi nga am. Bi nga demee jàng alxuraan, information la. Alxuraan information la la indil, wax la yu bare. Man Yàlla maa bind asamaan ak suuf. Ni la man Yàlla asamaan ak suuf maa ngi ko tàmbalee ci benn tomb. Ñu dikk ni la man Yàlla maa bind lépp lu nitu ci ndox. Man Yàlla maa tàllal suuf. Man Yàlla maay doxal ngelaw. Man Yàlla, man Yàlla yu bare. Informé na la. Léegi wurul information boobu lu koy prouver? Parce que boo taxawee tey jii koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul lislaam wala gëmul Yàlla, di ko Yàlla nee na ci alxuraan, mun la may man gëmuma loolu ni Yàllaa ko wax. Lan nga koy indil yow pour convaincre?
Waaw, yéen preuve quoi.
Waaw, lan nga koy tegal? Nga ne ko Yàlla nee na asamaan si nii la tàmbale, bu ne gëwuma Yàlla boobu ne am na. Nga ne ko yonent bi nee na nangam nangam, mun la gëwuma yonent bi. Lan nga koy wax? Donc te moom dafa soxla ay réponses objectives et non des réponses subjectives. Les réponses subjectives, c'est philosophique en quelque sorte.
Effectivement, c'est théorique quoi.
C'est théorique. Mais les réponses objectives, c'est matériel, c'est physique. Donc il faudra une démonstration réelle bu nit ki mën a teg loxo. Loolu dafa laaj beaucoup d'informations. Il faut nga am beaucoup d'informations. Après nga juddul ci biir information yi, nga séele information yi pour juddul ci benn connaissance. Loolu mooy xam-xam. À vrai dire, sëñ Fallou, mosul bokk ci sama programme. Maanaam damay nekk ci télé yi di def ay émission, di waxtaan. Boo xoolee loolu bi ma si nit ñi xamee yàggul. Bokkul woon sama programme. J'avais comme idée que ni donc bu may gën a nekk xale, d'abord man xaalis laa bëggoon. J'avais pas ay soxla ay télé ak ay waxtaan ak ay waaraate ak yooyu, j'avais pas besoin. Buñ ma daan wax yooyu, ma leen intéressé wu ma, jox leen ma xaalis, man xaalis laa bëgg. Xaalis, waaw. Boobu man boobu loolu la nekk sax. Bu ñu naan ma yow ma jama yow nangam nangam, ma leen bu leen ma ay sëriñ ak ay waaraat yooyu, xaalis laa bëgg, ñaanal leen ma am xaalis. Boobu loolu laa leen di wax. Mais Yàlla bu la forcé ci dara, mënoo ci dara. Donc finalement j'avais comme but mooy naka laay xalaate rek luy dimbali population Sénégal ci seen diine, ci seen i tarixa, ci seen pas-pas, ci seen jàmmi bopp. Ci loolu ma duggoon ci ay kuréel, créer ay mbir pour bëgg am yu ma taxawal ci wàllu woowu. Mais may gis ni lépp toujours day capoté, du sotti. Nga Yàlla def tamit ñu xamal la lu bare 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 ci ni seytaane bëggee yàq Sénégal. Maanaam problème bi nga xam ne moo gënoon tax côté boobu la.
Waaw, mooy déclic bi.
Mooy déclic bi. Maanaam yi gën a astronomie ak histoire ak nangam yooyu yëpp, c'était pas le programme. Man sama programme moo doon rek wanal nit ñi, feeñal nit ñi ni seytaane bëggee yàq seen diine, yàq seen réew, yàq seen jikko. Loolu moo sa nekk sama objectif. Ci loolu ma nekk ci dem ba gis ni xam ci lu bare bare loo xam ne mënoo ko nelawaale. Bi ma demee gis ne li ma doon jéem a taxawal yëpp pour contrer loolu dafa capoté. Ma ne kon léegi damay def mooy naa dem ci télé yi rek wax lépp. Après yombul dana am ñoo xam ne ñoom Yàlla dina leen may, ñoom dinañ capacité wu mën a réaliser loolu. Xam tamit naka lañ ciy protéger seen réew ak seen diine ak suñuy tarixa. Ñoom am na ñoo xam ne am nañu xel boobu, peut-être man xawma ko. Mën naa leen wax rek man ce qui vous attend. Maanaam mën naa leen wax ne leen danger yi lii la, am na luy ñëw, lii la seytaane bëgg, nii la ko bëgg a jaaree, nii la ko bëgg a doxalee.
Effectivement.
Bu ko defee, bu ko nit ñi comprendre, ñoom dinañ xam ñoom naka la ñuy def. Parce que nit ku nekk ak xelam fi mu naaj. Am na loo xam mën nga émettre idée, mais am na koo xam ne moo ko mën a taxawal. Am na koo xam ne moo ko mën a véhiculer, am na koo xam ne moo ko mën a jëmmal, am na koo xam ne moo am xel mi ko mën a yaatal, et cetera, et cetera. Donc Yàlla joxul kenn lépp. Ku nekk dafa am ñu ko yor. Bu ko defee yow boo amee xalaat, balancé ko, am na ñoo xam ne ñoom mën nañ ko réaliser. Ci biir loolu itam, sama relation ak Mawlana Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ñëpp xam nañ ko. Ma ci jaaraat ci yu bare bare yoo xam ne def na ko ci man, xamal ma.
Tarkalla.
Ba ma xam ni lii mission la rek bu ñu ma sant.
Macha Allah.
Donc voilà, ma ne kon daal amul problème.
Waaw.
Comme loolu la ma Yàlla nattoo. Naa dem, waaye mënu woon nelawaale ak loo xam ni xam nga ko, ñu xamal la ko ba nga xam ko pare, nga tëdd ni nga nelawaale. Doo mën a nelaw ci sa réew. Te nga bëgg sa réew, bëgg sa xeet, bëgg sa diine. Baarakallah, loolu daal mën naa ni moom indi ci lii.
Macha Allah, macha Allah, nekk loo xam ni la moom solo la. Bëgg naa di ñëw ci xam-xam. Waaw, lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy lan ak yan façon xam-xam moo am?
Xam-xam mooy li nga génne, li nga meññal ci information yi nga am. Xam-xam mooy li meññee ci information yi nga am. Bi nga demee jàng alxuraan, information la. Alxuraan information la la indil, wax la yu bare. Man Yàlla maa bind asamaan ak suuf. Ni la man Yàlla asamaan ak suuf maa ngi ko tàmbalee ci benn tomb.
Ñu dikk ne man Yàlla maa bind lépp lu dund ci ndox. Man Yàlla maa tàllal suuf. Man Yàlla maay doxal ngelaw. Man Yàlla, man Yàlla yu bare. Informé na la. Léegi wurul information boobu lu koy prouver, parce que boo taxawee tey jii koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul l'islam wala gëmul Yàlla, nga di ko Yàlla nee na ci Alxuraan, mu la may man gëmuma loolu Yàlla ko wax, lan nga koy indi yow pour convaincre ko?
Waaw, yéen preuve quoi.
Waaw, lan nga koy tegal? Nga ne ko Yàlla nee na asamaan si nii la tàmbale, mu ne gëwuma Yàlla boobu ne am na. Nga ne ko yonent bi nee na nangam nangam, mun la gëwuma yonent bi, lan nga koy wax? Donc te moom dafa soxla ay réponses objectives et non des réponses subjectives. Les réponses subjectives, ah, c'est philosophique en quelque sorte.
Effectivement, c'est théorique quoi.
C'est théorique. Mais les réponses objectives, c'est matériel, c'est physique. Donc il faudra une démonstration réelle bu nit ki mën a teg loxo. Loolu dafa laaj beaucoup d'informations. Il faut nga am beaucoup d'informations. Après nga juddul ci biir information yi, nga séele information yi pour juddul ci benn connaissance. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam doo ko situé ci benn domaine. Bu see Yàlla ni lépp lu mën a doon xam ko moo gën umpale ko, yonent bi wax ko. Donc ça veut dire que ni information yooyu ngay dajale mooy tax nga mën a xam dëgg-dëgg kan mooy sa borom. Dëgg-dëgg yow yaay kan, dëgg-dëgg luy sa dund gi lan la, lan mooy sensu sa dund. Da ngay dund pour lan? Est-ce que da ngay dund pour lekk, naan, tëdd, nelaw, sëy, lekk, naan, après tabax kër, dawal oto comme ñëpp, après am doom, màgget, feebar, dee, ñu suul la, mu jeex? Loolu rek la, c'est tout? Est-ce que àdduna pour loolu rek la? Bu fekkee ne pour loolu, c'est nul, j'en veux pas, soxlawuma ko. Bu fekkee ne dund gi lii rek la, tabax kër, dawal oto, am ay doom, dund, màgget, feebar, dee, mu jeex, j'ai pas besoin, parce que amul benn njëriñ, tekkiwul dara.
C'est très très très
Je veux plus que ça. Je veux plus que ça. Je veux plus que benn dund boo xam ne 80 ans la, 20 ans yi dama ko nekk xale, aw ma doole, aw ma xaalis, 40 ans yi laa xaw a am tuuti doole ak tuuti weccit, 90, 60 ans, à partir de 60 ans damaa màgget, amatuma benn njëriñ. Lu muy jëriñ loolu, lu muy jëriñ ba dund moo fa nekk? Bu fekkee ne loolu la Yàlla am, j'en veux pas. Je veux plus que ça, parce que Yàlla bi ma bind xam naa ne am na lu ëpp loolu, lu gën a riche, lu éternel, lu sax ba faw, loo xam ne àndut ak ay gàllankoor.
Lu nekk ci biir doomu aadama.
Lu nekk ci biir doomu aadama, lu nekk ci fi nga jëm ëllëg. Il faut que Yàlla am alaaxira, am àjjana, dund gi soog maa jaral xeex. Waaye bu Yàlla amul àjjana ak alaaxira, dund gi jarul ma dara. Kon mën naa jël fetal teg ko sama bopp ci rek, ça sert à quoi? Dund boo xam ne xam nga fi nga jëm mooy feebar, màgget, dee. Ñetti fan yooyu, ku faible, ku wayadi, ku doyadi mooy doyloo àddina.
Ku wayadi.
Ku faible.
Ku faible.
Ku doyadi mooy doyloo àddina.
Mooy doyloo àddina.
Waaye ku mat te xiif, àdduna du ko suur, mënu ko satisfaire, du koy xeeb. Il veut plus que ça. Il faut que ñu bëgg plus que àddina. Àddina du dara, bariwul, richul, neexul, yàggul. Un laps de temps la, ay illusion la yoo xam ni ñu doyadi rek lay satisfaire. Mais nit ku regg spirituellement, intellectuellement.
Intérieurement.
Intérieurement mooy spirituellement et intellectuellement, àddina du ko suur, àddina mënu ko satisfaire.
Ah non, c'est trop profond.
Voilà, il faut chercher plus.
Le vrai sens de l'existence de l'être humain.
Ouais, c'est le vrai sens de l'existence de l'être humain, le sens de notre existence, l'importance de notre existence, c'est-à-dire la finalité de notre existence, c'est l'existence éternelle. Il faudra une existence réelle, réelle, qui continue, être perpétuellement, sans relâche, sans arrêt, sans fin.
Ah non.
Ba pare apporter tout bonheur yi ma bëgg yëpp mu am ci, am bonheur yëpp, am plaisir yëpp, te amul benn gàllankoor. Loolu moom ma jaral dund.
C'est ça le vrai plaisir en quelque sorte.
Loolu mooy le vrai, loolu mooy la réussite. Yàlla nee na la vraie réussite, la réussite. Ñu ko Yàlla ndax mooy ki fexe ba tabax ay gratte-ciel yu bare, wala mu yor ay milliards, wala mu am ay bateau, wala mu nekk président, wala mu nekk ministre, wala mu nekk DG, wala mu créer entreprise. Ndax kooku ki réussir? Est-ce que loolu mooy ki réussir? Dem nga te am créer nga entreprise, tu as des milliards, après nga jënd kër, mais tu fais comme tout le monde. Da ngay dund di dem di feebar, di lekk ci ginaar yi ma ci man wala kaani bi ma koy lekk. Boo lekkee ceeb ma lekk ko. Nga lekk ginaar ma lekk ginaar. Nga lekk pomme ma lekk pomme. May feebar ngay feebar, sa doom di dee, sama doom di dee. Où est le problème? Ban différence moo fa? Est-ce que c'est tout? Loolu mooy réussite? Est-ce que loolu doy na leen? Nga dund fi benn 70 ans, 80 ans boo xam ne boo amee 60 ans màgget nga, am nga diabète, am nga tension, am nga nangam nangam, sa fii ne metti na, munoo lekk yàpp parce que da ngaa ragal sa diabète, tension bi, doo lekk suukar parce que da ngaa ragal sa diabète bi, doo lekk fruit parce que sa diabète bi, doo lekk yàpp bi parce que sa tension bi, doo naan soow bi parce que lan ban dund moom foofu? Lan moo fa jar dund foofu? Loo fay dund foofu? Lan moo fa nekk? Munoo dem sabar ga, màgget nga, paa nga, am nga 60 ans, munoo dem mbaal yi.
Mënatumaa baali.
Wallaahi.
Voilà, mënumaa dem ci sabar ga seetaani. Voilà, mënumaa dem marché ba di kër ci kër di xëccoo di football. Paa bu màgget la. Léegi man li ma mën rek mooy seetaan télé, naan ay comprimé, lekk, nelaw. Où est le problème? Qu'est-ce qu'il y a gagné de là? Et puis li may def loolu moom la ñëpp def. Pauvre bi, man mi yor ay milliards peut-être, pauvre bi tamit la même chose lay def. Donc il y a pas de sens. Il faut plus que ça. Il faut que nit ñi gën a bëgg loolu. Il faut nit gën a bëgg plus que ça.
Il faut aller chercher le vrai bonheur, quoi.
Le vrai bonheur.
Le vrai bonheur en quelque sorte.
Le nirvana, le saint Graal. Je ne sais pas comment vous l'appelez, tout ce que vous voulez, mais c'est la réussite boobu. Yàlla nee na mooy aljanna ëllëg. Nga sasanteeg sa borom, mu remercier la, daj sa ngërëmal borom. Loolu moo dàq aljanna. Devant des milliards de personnes, Yàlla brandir la ca kaw. Muy Sëriñ Fàllu. Sa borom, man sa borom gërëm naa la, bëgg naa ci yow.
Mbégte moomu.
Loolu amul lu ko mën a remplacer.
Am na ko Yàlla defal.
Nitu Yàlla yi. Loolu rek la ñuy xëccoo, soxla wuñu àjjana. Ñoom remerciement boobu moo leen intéressé. Bu ñu ñëwoon yow wax Yàlla ko demal àjjana bi gën a kawe te remercier wu ko, moom day gis ni dafa échec. Mais li ñu wër ñoom mooy ngërëmal kilifa gi. Yéen ñëpp bu ngeen liggéeyalee seen baay, seen baay yëkkati alal, kenn ku nekk mu jox la. Wala yow bëgg a dikk, mun la Moodu, mun la Fàllu, gërëm naa la, bëgg naa ci yow. Soog laa jox la mu jox ñëpp. Yow da ngay yëg ni yaa dàqale ñëpp. Yow bu la joxatul woon sax kontaan nga.
Wallaay ndeysaan.
Bu la joxatul woon dara sax bëgg.
Wallaay bëgg.
Ni la Fàllu bettoo ma, décevoir ma, bëgg naa ci yow, seddal nga sama xol, kontaan naa ci yow. Bu la joxul dara sax nga ne ko bàyyi jëlal ma may leen, soxlaatoo ko. Loolu ñooñu loolu la ñu ut ci Yàlla.
Ngërëmal Yàlla.
Nit Yàlla yi loolu la ñu ut ci Yàlla, loolu mooy ngërëmal Yàlla. Ëllëg yow ma xiyaam Yàlla brandir la devant tout le monde. Ñi ñu ngi lay gërëm, Serigne Fallou, Yàlla gërëm na la comme ni mu koy defee sa turandoo ëllëg yow ma xiyaam. Ni koy sa borom gërëm na la, bëgg na ci yow, décevoir ko.
Macha Allah, tabarkalla.
Waaye boo dikkee Yàlla ne yow di tu m'as déçu, li ma foogoon ci yow ndekete defoo ko, waxin la, Yàlla du foog. Xam na yow daal ndekete nangam nangam, waaye nag demal àjjana.
Ci yërmandeem.
Waaw, ci yërmandeem baal nañ la, demal àjjana, waaye nag li ma foogoon ci yow Yàlla surprendre nga ma, décevoir nga ma. Da ngay
Damay wax souvent bu ngërëmal Yàlla fu mu yegg rek, maanaam yërmandeem fu mu yegg rek, maanaam ak maanoom yegg na fa.
Ah bien sûr. Xam nga ngërëmal Yàlla jafewul parce que Yàlla dafa disponible, dafa bëgg a yombal, dafa yomba convaincre. Noonu laa la ko mën a waxee. Yàllaa gën a neex a nax.
Borom bi.
Yàlla moo gën a yomba nax.
Loolu de ay wax la.
Boo toogee ni Yàlla, Yàlla yaay sama borom, te Yàlla xam na ni man damay sóob, bu ma jógee ci lu bon laa jëm, waaye instant bi ma koy wax ni dama bëgg lu ko neex, da koy nangu. Xam nga sa doom dana nax nga ne te xam nga ne dalay nax pourtant sa doom bu ñëwee.
Waaw.
Da nga ciy kontaan.
Da nga ciy kontaan.
Da ngay nangu.
Waaw.
Yëkkati jox ko. Ni ko waaw, te pourtant xam nga ne dalay nax, xam nga li muy def ni gëmu ci dara, defu dara du ci dëgg. Ndax rawante nag Yàlla, parce que yow ni nga bëggee sa doom, Yàlla ni mu la ko bëggee ko ëpp milliard de fois.
Allahu akbar.
Yàlla ni mu la bëggee un milliard jëm ba bëggee woo ko sa doom, ni mu la yërëmee un milliard yi yërëmee woo ko sa doom.
Allahu akbar.
Yow mi ni bëgg nga Yàlla, gëm nga ko, yow ki mel noonu laa wax nag. Yow kiy jéem a ñab ñabi ci Yàlla kës néew lu mu tuuti tuuti, Yàlla ëmbal loolu cofeel goo xam ne ëmbaloo ko sa doom yow. Moo tax Yàlla gën a neex a nax, parce que ñun ñëpp dañuy toog naan Yàlla yaa rabbi yaa rabbi, am leneen lu ñu laxas ci ginnaaw loo xam ne Yàlla moom làqal ci na ko, xam na ko, mais day gëmm ci loolu, doy loo li nga koy wax. Jox la.
Toroxlu bi ngay toroxlu ci kanamam.
Toroxlu gi ngay toroxlu ci kanamam lay jël rek teg ci bëtam, dootul nangoo xool seen défaut yi ci des. Bu Yàlla doon xool suñuy défaut kon suñ bi du baax.
Wallaahi.
Xam na ne ca ginnaaw xol ya. Nee na nit ñi dañ may jéem a nax, moom Yàlla nee na nit ñi dañ may jéem a nax.
Ndeysaan.
Nit ñi la wax.
Nit ñi dañ may jéem a nax.
Néewul jullit yi, néewul yéefar yi. Wa mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu.
Waaw.
Dañ may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom duñ tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ci conscient. Dégg nga, ñoom duñ ci conscient, mooy ñoom duñ ko yëg. Doo ko yëg, c'est très important détail boobu ngay taxaw. Doo ko yëg, loo yëgul yow ngay jéem a nax Yàlla te yëgul ni da ngay jéem a nax Yàlla. Xam nga du sama xalaat. Yàlla wax ni dañ lay jéem a tromper ñoom jullit yi, ñoom nit ñi. Am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ni gëm nañu àllaaxira ak Yàlla te gëmuñu dara. Dañ lay jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom du ñu tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ko yëg. Maanaam doo yëg ni sa bopp ngay tromper instant bi ngay jéem a tromper Yàlla. Te nit ñëpp koo ci dajaloon laajte ndax ni ko ndax nit mën naa nax Yàlla, mun la déedéet. Ñëpp xam ni Yàlla kenn mënu ko nax, même ku gëmul Yàlla sax naan Yàlla bu amee nit mënu ko nax, te pourtant Yàlla neen dañu may jéem a nax. Waaw kay, mooy nëbb gi ngay nëbb sa bopp sa bopp.
Ku nit Nit a ngi nëbb boppam. Boppam moom ci boppam.
Waaw kay. Am lu mu bëgg a fësalal Yàlla, jàpp ni Yàlla loolu lay jàpp, ndax Yàlla xamul la ca ginnaaw. Mu mel ni su ma dikkee rek, jàpp naa ni su ma la waxee li ma bëgg, lu ma neex rek, loolu ngay gëm. Mais xamul loolu ma fas. Soo ko defee nit mën naa jàll effectivement, mën naa di ko wax la li ma neex, nga jàpp loolu te fekk leneen laa fas.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nag malheureusement moom mënoo ko, mais nit da koy def Yàlla. Ni mu koy defee Yàlla mooy boppam lay gëmloo boppam lu nekkul ci moom, gëmloo boppam loo xam ne du dëgg ci moom. Yëg na ci boppam, ci xolam benn góomu jikko. Déglul baax de. Yëg na ci boppam benn góomu jikko moo xam nay la wala rëy wala soxor wala kañaan gu ma yëg ci sama bopp, ma nëbb ko sama bopp pour bañ a yëg ni man, pour bañ Yàlla yëg ni damaa iñaan. Damay gëmloo sama bopp beneen xalaat boo xam ni damay am sentiment wu ni su ma gëmul loolu rek Yàlla du gëm loolu. Non, non, man awma genn kañaan, man kañaan nekkul ci man. Ah, nit ku nekk wërsëgam, nit te nga nangam, fekk ni boobu kañaan moo fa ne.
Kañaan moo fa ne.
Waaw kay. Waaw. Su ma waxee loolu, man damay jàpp ni su ma waxee loolu rek, convaincre sama bopp rek, Yàlla moom it loolu lay jàpp. Kii dafa gëmloo boppam ci boppam lu dul dëgg.
Waaw.
Lu compliqué la li may wax nii, lu sew a sew a sew a sew la. Ci jikko, damaa yëg kañaan ci sama bopp. Dañuy fàllu de moom oto bi rek, ma yëg sama xol bi naju tiit. Xam nga kon kañaan la. Pourtant tey am na xale bu ma woo ni ma dafa am lu ma bëgg nga dimbali ma ci. Ma ne ko lan? Mu ne ma damaa yëg ci sama bopp ak kiñaan, ma bëgg nga dimbali ma ci mu dañ, ndax damaa iñaan carrément. Ma ne ko yow yaay jullit pire nag.
Waaw,
yow yaay nit pire. Ki dem ba identifier ni effectivement man dëgg-dëgg li ma yëg sama bopp kañaan la rek, mooy jël na yoonu wér.
Waaw.
Kooku trompé wul Yàlla. Dafa di doomu aadama faible, càggante dal ko ba jikko boobu dal ko, ndax càggante boppam, faiblesse su xelam. Mais kooku jéemul trompé Yàlla, moom reconnaître ne man damaa iñaan, sama kañaan gi damay fexe mu dañ. Kii nag moom nangul reconnaître moom dafa iñaan, mais day gëmloo boppam ni moom iñaanul. Waxuma gëmloo ko nit ñi de, gëmloo ko boppam.
Gëmloo ko boppam.
Ci samay xalaat. Bu ñu yaa ma woto, man mën naa wax ci sama xel ni ah mais Yàlla oto otoom la, ma oto. Et alors bu amee oto nag, ça fait quoi? Du àdduna su tukki, mais wërsëgam la, loolu man awma ci problème. Naa di wax loolu sama xel, bu may wax loolu sama xel parce que damaa bëgg li may yëg man dootuma ko yëg. Kañaan gi may yëg mu mel dama koy muur dara, sàng ci dara ba sentir mu mooy kañaan gu ñu lëmës mbàjj. Xam nga mel ni kañaan gi dama ciy lëmës mbàjj.
Kañaan gu ñu lëmës Waaw, kañaan gu làqu.
mbàjj. Kañaan gu làqu la, gu may làq sama bopp. Léegi nag ni may jéem a tromper Yàlla, kon instant boobu ñëw ma Yàlla, exposé wu ma Yàlla li ma yëg ci sama xol ni damaa iñaan, wan ma ko Yàlla. Damaa gëmloo sama bopp leneen, kon dama koy nëbbu Yàlla. Damaa bëgg gëmloo Yàlla ni man iñaanu ma, moo tax may wax li may wax ci sama xel. Instant bi may wax sama xel, Yàlla laay waxal. Ni man de awma ci genn kiñaan, nit daal otom otom la, wala man awma ci benn problème, nangam nangam. Léegi nag day foog ni su ma defee loolu man day mel ni Yàlla xamul ni kañaan moo nekk ci man. Sentiment boobu laay am. Yàlla mu ne waaye xam naa ni kañaan moo fa nekk, man la bëggoon trop, mais du trompe lu dul boppam. Mais moom yëgu ko, yëgul ni boppam lay trompé, du man Yàlla lay trompé. Ñu ko mais lan moo tax loolu dal ko? Mu ne parce que fii qulubihim maradun, parce que xol ba dafa feebar.
Zaadahumullah.
Fa zaadahumullahu marada. Man it Yàlla ma bàyyi feebar ba yokku, parce que comme jéemu exposé wu ko Yàlla muy docteur bi, ni ko Yàlla kat ak kañaane ne ci man, dindi ma ko waay. Yàlla dindi ko, mais déedéet, dafa bëgg a gëmloo Yàlla leneen. Yàlla bàyyi feebar ba développé ba day dem ba mujj rek dootu ko mën a nëbb, te loolu mooy yàqu dundam. Dana dem ba xolam dootul neex, foo ko fekk bu dégg bëccëg naqar lay am, xat-xatoo lay am, ndax kañaan googu mooy màgg ba ëpp ko doole, ba mujj ko mu ne fës ci bët bu ñëpp xam ko. Moo tax nit loolu lay def. Incha Allah warul jéem a tromper Yàlla.
Waaw, donc sincère rek ci kanamu borom bi.
Sincère ci sa digganteeg sa borom.
Sa borom.
Mooy li war jàmm bi.
Am na solo. Tubarkalla. Alors xam-xam moo xam-xam boo ko décortiquer, xam-xam boo ko décortiquer, am-am la lay jox, c'est-à-dire boo baaree x bi nga def xam-xam, nga baaree x bi mu jox la am-am. Mu nekk loo xamante ni c'est-à-dire moo la bu codé wu. Te ni ci xam ni xam-xam mooy maye koom-koom en quelque sorte.
Effectivement. Koom-koom ci ban koom-koom? Ban koom-koom? Ay tool?
Koom-koom.
Ay nag? Ay kër? Ndax boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu jàmm xol, doylu, dal, am sakina? Wala boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu sutura, nekko ci fitna, xiif rayu la, Yaa ngi sol mbubb ak tubéy, am fooy fi naan te police fekk si la fa. Ndax boobu koom-koom nga may wax, wala koom-koomu xel, am xel mu yaatu, am xalaat yu rafet, wala koom-koomuk Yàlla, am bëgg Yàlla, passion Yàlla, jaamu Yàlla muy sa richesse, muy dundal sa xol? Ñun ñëpp koom-koomu bakkan lañu gën a privilégié. Oto yu rafet, kër yu rafet, ñun ñëpp loolu lañ bëgg, moom lañ décidé. Waaye 99% bu nga gis ni buñ ko amee, du ñu jox tawféex, mais daf ñu yokk fitna. Pourquoi loolu?
Daf ñu yokk fitna.
Daf ñu yokk fitna.
Effectivement, te loolu lu wér la.
Ñi ëpp xaalis ñëpp ñoo ëpp fitna. Amuñu jàmm, dañuy daw telli telli guddi.
Amuñu paix intérieure en fait.
Daluñu, seen xol neexul, dañuy stressé, dañuy angoissé wu, dañuy jaxasoo, dañuy tiit, dañuy jaaxle ndax banque ba, bor ba, million ya, sama camion ba gaa yi sàcc nañ, sama xaalis bi dinañ ko détourné. Téléphone yi day mel ba dañuy tout le temps day sonné 24 heures sur 24, toog tal ñu toog seen kër yi, lekk sax du ñu am jotam parfois. Est-ce que kooku dafa am bonheur? Illusion la am nii rek. Mën na gaare oto bu rëy, kër gu rëy, mais sentiru fa dara. Bu toogee ci biir kër gi du nelaw, bu tëddee ci lalam boobu du nelaw. Nga tëdd ci sa basang gi nelaw ba biddanti, moom mu tëdd ci kaw lal bu nooy, chambre buy climatisé, mais du nelaw bu bët set ndax ay xalaat ak fi bu ñàkkatu. Est-ce que loolu mooy richesse? Est-ce que loolu mooy koom-koom?
Donc c'est quoi la vraie richesse selon vous?
La vraie richesse mooy riche ci Yàlla. Boo amee Yàlla ci sa xol, ak matériel dafay tuuti ci say bët, dootu la satisfaire, dootoo ko soxla. Boo amoon kërug milliard, nit ñi koy gis, mais yow gisoo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Man nga am kërug milliard, mais nit ñee koy gis, mais yow gisuloo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Boo amee Yàlla ci sa xol, dootoo am naqar ci li nga ñàkk, mbégte nga ciy jëlee. Boo amee Yàlla ci sa xol, doo ko ñàkk mukk, mooy richesse bi dul jeex.
Yëg Yàlla.
Tout le temps mi ngi nekk ak yow, di la dundal, di la alimenter, di la satisfaire. Ali ibn Abi Talib dañ ko laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Comme Yàlla de, yonent bi def ni Alioune mooy buntu néegu xam-xam, man maay néegu xam-xam, Alioune mooy buntu bi, te Alioune jàngul, mokkulul sax alxuraan. Am ñu ne dinañ laaj lu tax loolu yonent bi wax, dinañ ko vérifier. Xam nañ ni yonent bi lu mu wax dëgg la, mais Alioune mi ñu xam musta jàngi fenn te mokkulul sax alxuraan. Te yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam. Kon dinañ laaj, dinañ dem ñu vérifier loolu. Ñu nekk 10 nit te ay borom xam-xam. Ñoom ñëpp ñu ànd, bu ñu demee nañ ko laaj benn laaj ñun ñëpp, te bu mu bokk lu muy tontu. Ñoom ñëpp ñu dikk ni ko: "Aliou, ñun daal benn laaj lañ la bëgg a laaj, te ñun ñëpp ku dikk loolu laaj bi lay laaj, te bul bokk loo ñuy tontu." Ni kon maa ngi sukkandikoo Yàlla. Kenn ki jóg ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën."
Xam-xam ak alal lu ci gën.
Waaw, ñoom 10 yëpp loolu lañ koy laaj. Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko alal dalay mettre en danger, te xam-xam dalay mettre en sécurité. Mu ne ko wax nga dëgg, daal di dem. Kenn ki dikk ni ko: "Alal, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xam-xam dalay jox ay soppe, te alal dalay utal ay noon. Mu ne ko wax nga dëgg.
Macha Allah.
Kooku dem toog. Kenn dikk ni ko: "Alal, damay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xam-xam da lay ëccal ñu baax, te alal da lay xëccal ay nit yu dangereux.
Effectivement.
Alal ay saay-saay ak ay bandi lañ lay approché.
Effectivement.
Saay-saay ak bandi soxlawul approché borom xam-xam.
Waaw.
Borom alal lay approché.
Après dina bëgg a jaar fu ne rek pour defi pexe.
Waaw. Mu ne ko kon wax nga dëgg de, daal di dem toog. Keneen ki jóg ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xam-xam booy dee yóbbaale ko, alal booy dee bàyyi ko fi. Mu ne ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko: "Dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën." Mu ne ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xam-xam day nekk leer ci sa biir bàmmeel, alal nag day nekk fitna ci sa biir bàmmeel. Mu ne ko wax nga dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, ndax day nekk problème yu la topp yoo xam ne Yàlla bu nekk alal ji bul xam noo ko amee.
Amul milliard.
Ndax alalu nguur gi nga sàcc.
Dërëm bu nekk war a génn.
Dërëm bu nekk. Xam nga tey ku ñu tey ji sàcc na milliard, daanaam ay milliards yi doomi Sénégal yi nga yenu ci ay milliards yi jàngi jàngee ak moom di dem. Loolu foo jëm ak moom yow ma xiyaam, sëriñ bi?
Ñëw na de.
Ah, loolu mooy feebar dëgg, ku feebar.
Bu ko wóor, surtout ci jamono bii ñu ne politiciens yeeg.
Waaw, nit ñëw fekk ay milliards nga ni ko daj jet yenu. Ay millions sénégalais nga lor leen, te yow ngir 3 fan ngay dund, dee fi jóge fi mu jeex. Boo demee ci pays africain yeeg Europe ñi ngay dégg ñëpp ñu sàcc nañ alal, day fekk ne am nañ alal ba pare soog di sàccaat ay milliards yoo xam ne amul benn njëriñ, di dajale noonu rek. Ça veut dire que ñun wér ñu dañu feebar. Ndeysaan, kenn ki dikk ni ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal, lu ci gën?" Mu ni ko: "Xam-xam a gën alal." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Xam-xam dala fay tardeel yomal, astafurlah, alal dalay tardeel foofu yomal xiyaam, te xam-xam moom dalay yombalal mbir mu gaaw." Ni ko: "Wax nga dëgg." Keneen ki dikk ni ko: "Alioune, dañuy laaj xam-xam ak alal, lu ci gën?" Mu ni ko: "Xam-xam a gën alal." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Yomal xiyaam xam-xam day nekk leer bu lay gindi, alal day nekk ay fardeau yooyu yenu diis diis, dafa ngay yenu sa alal yëpp."
Wallaahi.
Moom moo ko di jàng-jàngee ak moom.
War ko lijjanti nag, war koo teg.
War ko lijjanti. Te xam-xam na moom day nekk leer bu lay gindi ci yomal xiyaam, ngay dox ngay jëme kanam.
Sans benn coono.
Sans benn coono, dalay woyofalal lépp.
Oh, xam-xam a neex waay.
Mu ko: "Wax nga dëgg de." Keneen ki di ko: "Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal, lu ci gën?" Mu ni ko: "Xam-xam a gën alal." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Bu yomal xiyaamee, borom xam-xam mooy ubbi buntu aljanna." Xam nga dañuy wax ni yonent buñ tax buñ jéggee siraat ba pare tax war a dugg aljanna, day ñëw mu xool kan la war a honoré, mu ubbi buntu aljanna. Ubbin boobu firiwul ubbi caabi tij karaj karaj comme ni nga xamee buntu, mais beneen forme ubbi la boobu mënul comprendre tey. Mu ne borom alal ji dikk ni: "Maa ko war a tijji, ndax maa daan jël sama alal di def ci ñuy jihaat, di dimbali jullit yi." Mooy borom alal ji baax. Jaamukatu Yàlla bi tëb ni: "Maa ko war a tijji, ndax buñ daan nelaw guddi, maa daan taxaw ci biir jàkka yi di naafila, di leen ñaanal ba bët set, ñoom ñuy nelaw." Borom xam-xam bi dikk ni: "Maa ko war a tijji." Ñu ne: "Waaye léegi yow borom alal ji, sa alal ji nga jëloon di ci dimbalee, di ci génnee zakat, kan moo la wax ni nga koy defee ci lislaam?" Mu ne ko: "Borom xam-xam bee ma ko jàngal." Ñu ne borom jaamukatu Yàlla bi: "Yow ni nga daan jaamoo Yàlla guddi, fanaanee jaamu Yàlla bu bët set, di ñaanal waa dëkk bi ba tax ñu mucc, ku la ko jàngal?" Mu ne ko: "Borom xam-xam bee ma ko jàngal." Ñu ne ko: "Kon mooy seen kilifa nag."
Allahu akbar, laa ilaaha illallah.
Ndeysaan, mu ubbi buntu aljanna, nit ñi dugg.
Macha Allah.
Moo tax lu ko nit weccee.
Jar na ko.
Xam-xam ñëpp ko mën a am.
Dëgg dëgg am Mooy xam-xam.
rek. Mooy xam-xam, te ñëpp ko mën a am.
Macha Allah.
Il suffit juste que ñëpp ko am sax, ñëpp am xam-xam. Yow bokkul nature bi rek. Tey jii loo wax rek, nit mën naa dikk jàngalaat la ca la nga wax. Li may ja wax yëpp, nit am na ci xalaat boo xam ne xëy na gisuma ko, xamaguma ko.
Effectivement.
Mën naa tasanteeg nit mu ne ma: "Sa waxtaanu démb wa, jàngal ma ca la." Loo xam dama naan ko: "Laa, lii de gisuma ko woon."
Gisuma ko woon. Moo tax xam-xam, est-ce que par exemple vrai, maanaam xam-xam, est-ce que mën na tukkee ci yëg-yëg?
Mais évidemment, xam-xam miniature la yëg-yëg. Xam-xam bu ñu formulé gul la, bu ñu defagul ay baat. Yëg-yëg, c'est trop fort. Dafa dense. Mais après li nga yëg moom ngay jéem a dindi ci sa indi ci sa xel pour def ko ay baat, mën ko wax, wala moom ngay jéem a réaliser. Xam-xam ci xol lay tukkee. Moo tax wolof di la wax ni la xol xalaat na lu xel yëgul.
Effectivement.
Dégg nga wax ji?
Xol xalaat na lu xel yëgul.
Waaw kay, lu tax loolu mooy xol mooy yëg ba pare, xel soog a xalaat.
Xel soog a xalaat.
Moo tax xol li muy xalaat, xel du ko xamagum. Après nag xel day nekk di xalaat ci li nga yëg lan la, noo koy déterminer, noo koy expliquer. Xam nga nit dina am xam-xam bu mu mënul expliquer. Bari na ñoo xam ne tey jii ñoo la ëpp xam-xam, mais mënuñu ko expliquer.
Wallaahi azim.
Yàlla joxu leen peut-être facilité wu ñu mën a expliquer, ñu mën a véhiculer seen xam-xam, mais li ñu yëg, li ñu xam, mënuñu ko wax.
Mënuñu ko wax.
Ñoo la ko ëpp junni yoon.
Wallaahi.
Mais ñu la ko mënuñu la ko wax. Am na koo xam ne nag li mu yëg, Yàlla dimbal ni ko mën na koo expliquer. Loolu beneen subtilité boo xamante ni si benn forme d'intelligence la bu koy permettre mën a exprimer li mu yëg.
Effectivement.
Ses sentiments.
Ses sentiments. Ba pare xam-xam bi tukkee ci yëg-yëg.
Ci ëpp, maanaam boo ko exprimer rek, ñi ko mën a dégg du ñu bari.
Waaw, effectivement. Xam nga, bis bu nekk damay gis, léeg-léeg damay gis ku dugg commenté wax loo xam ne nga xam ne kii soit déglu sax wax ji lépp, dafa cof rek dem yoon.
Waaw waaw.
Wa illaa xamul sax li ngay wax. Démb, barki démb, maa ngi gis mi may wax ci wàllu xalaatu ñi nga xam ne dañoo idée wu wàññi jàkka. Ma gis benn waay bu commenté, mu jàpp ni man gouvernement bi fi nekk laay waxal.
Fekk Fekk fa nga ne woon ne.
Ma ne kii déglu li ma wax. Fekk bokkul sax, xaw la wala xawuta. Ma ne kii déglu sax li ma wax la, xam naa ne ndeysaan li may wax ni boobu ñi fi nekk ñëpp ñëwaguñ fi. Moom loolu yeneen leneen la. Donc loolu du xa problème mu gouvernement wala problème mu benn tarixa wala benn ñoom ñooy jéem a, non, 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 problème mondial la, problème mu Sénégal, problème mondial la. Ñu koy yilif àddina bi ñoo am objectif yooyu, mais pas gouvernement yi. Gouvernement yi mën nañ ko, ñoo la gën a bëgg jàkk, mais ñi am kii, ñi am yilif àddina bi, ñoo am objectif yooyu, ñoo tax di wax. Mais da gis koo xam ne mu daan tellit rek day Waaw, day dégg wax rek mu for ci ñaari baat rek.
Loolu moom na. Waaw, dugg dugg ko wax lu ko
Pourtant bi may tontu, maa ngi naan xale yi, ngir Yàlla bu leen ci dagg dara ci li may wax. Na ngeen ko teg lépp pour que ñiy déglu mën a comprendre. Mais am na ñoo xam ni kenn mënul tax ñu dégg, te it dafa am nopp bu ñuy dégloo. Xam nga li gën a dangereux ci li tax doo xam mooy dafa am nopp booy dégloo ba pare. Yow déjà da ngaa ñëw, man damaa ñëw déglu si ak nopp weddi ba pare. Avant tout nopp weddi laa la déglu. Mënutuma xam li ngay wax. Parce que man weddi la rek mooy sama objectif. Moom laa lay dégloo, du ma la dégg.
Waaw waaw.
Dootuma la dégg.
Donc ki lay déglu pour bëgg la dégg, kon ala kulli am dina dégg.
Dana dégg. Am koo xam ne mënul suivre wax bu mu duré, amul capacité wu toog concentré wu déglu la pendant 15 minutes yoo xam deful dara, deful déglu, am ko mënu ko. Moom une minute la mën a déglu nit rek dem, parce que xel mi toogul, nekkul ko am concentration. Nit bu bëggee am xam-xam, foog mu am concentration. Foog mu mën déglu. Foog mu mën a déglu une heure de temps yoo xam da ngay toog benn place, doo raf. Waxuma la xool sa téléphone, raf rek doo ko def. Jox ko sa nopp, sa xol, sa ruux, nga jox ko kiy wax.
C'est très important parce que ñu bari jàpp nañ ni dégg, en fait dégg, maanaam dégg-dégg ci ay bët dem, ñoom bu ñuy seetaan dañuy seetaan rek, dégg-dégg bu ànd ak réflexion.
Très bien, loolu mooy nopp bu jege xol. Kiy déglu da lay dégloo xol bu tijjeeku ak sens ak teewlu, chaque baat nga jël ko en compte. Ba pare nga mën a sax ci loolu du yàllu yàgg di déglu te doo raf. Mais ñu bari dañu am trouble de la concentration.
Effectivement, man parfois tàmm nañ ma seetaan benn vidéo boo xam ni une heure de temps la vidéo bi duré, mais mën naa def 4 heures ci vidéo bi di ko seetaan.
Ah kay, loolu koy def léegi moom xam-xam, loolu rek mooy xam-xam, loolu mooy may xam-xam, du leneen. Loolu mooy tax nga ràññee, mooy tax nga am discernement. Boo demee ci yenn place yi, dañ la koy jàngal déglu.
Capacité d'écoute.
D'écoute. Mais nit ñi comme daluñu, dañuy fët fëti tout le temps, dañu instable, mooy duñu mën a déglu. Day gis ñoo xam ne boo ñëwee leen déglu leen 5 minutes rek, day gis dañuy sonn. 5 minutes yi dañuy sonn.
Dañuy sonn, dañuy
Ndax temps bi ñu war a toog moom di déglu pendant 5 minutes, dañuy fatigué. Parce que amuñu habitude, daluñu ci seen biir, dalul, amuñu sakina, amuñu concentration, mënuñu teewlu. Kooku bu lay déglu benn 30 secondes la ciy déglu rek dem yoonam. Dégg waa ji li mu wax nee na nangam.
Benn 5 secondes rek la ñu déglu mais Waaye kii li wax nii.
rek waaw. Kii li wax nii rek dem. Moo tax léeg-léeg gis ñu dagg dara. Tëf foo xamante ni si xam ñi nga xam ñoom dañuy déglu ak objectif ñoom ut luñ la sikkal, ñoom tamit da nga leen di xàmmee. Ñoom buñ dikkee toujours da gis ñuy wër benn affaire di jeex.
Waaw, Effectivement.
wala jeex. Soo gisee damay ree ba sonn ci commentaire, damay ñëw si waa ji di ndeysaan mi ngi jeex fu mu sikkale. Jékki-jékki waaw, Yàlla moom ku ne xam na ni nangam nangam. Man comme ay nit laay waxal. Ñoom su ma ñëwoon par exemple, Yàlla dafa bëgg, Yàlla ku bëgg xaalis la. Su may wax ak ay nit ñeme naa ko wax parce que xam naa ne dinañ xam fa may baaxee. Dañ ko dégg. Mais ki nga xam ne moom dafa toog jonkan di déglu lu mu la sikkale moom. Boo nee Yàlla moom Waaw, mu ngoog loolu rek mu laxasu foofu lay taxaw.
mu leen jëre ci.
Ah, Yàlla ku bëgg xaalis la, Yàlla moom soxlawul xaalis, Yàlla lu ko xaar loolu bëy yi dox sax xam na ko. Bëy yi taxawal sax xam na ni Yàlla soxlawul xaalis. Kon donc boo nee Yàlla ku bëgg xaalis la, ñi am xel xam nañu leneen a tax ngay wax.
Dañuy dem naan tekk dina déglu fan nga jëm.
Fan nga jëm, exemple quoi. Donc mais kooku dafa ñëw ko objectif moom déjà moom neexoo ko, peut-être yooyu la bëgg wala li ngay wax neexu ko, daf koy sonal. Moom dafa bëgg ñuy wax ay caaxaan ak ay kaf. Yow boo ñëwee di wax loo xam ne xam-xam la, am ñoo xam ne loolu daf leen di déranger. Malheureusement ñooñu nag ñooy gën a naqaree faj. Man soon duma leen kiiwal dara, au contraire. Damay xalaat ñooñu nan laa mën a def ba ñu bëgg xam-xam, parce que seen jàmm ñoom ci la nekk. Nan laay def ba ñu xam.
Ba ñu xam.
Seen tawféex ñoom ci loolu la nekk, mais duñ ko xam. Xam nit ñi dañu xamul ni sa bànneex ak sa tawféex Nekkul ci ngay jéem a nëbbatu dëgg, ngay jéem a nëbbatu Yàlla, bañ a xool Alxuraan, bañ a déglu ay waaraate, nekkul foofu de.
Ñu nëbbatu sa bopp.
Mi ngi nekk ci nga affronté ko. Say crainte da nga koy affronté. Boo bëggee dootoo ragal. Li nga ragal da nga koy affronté. Boo ko affronté rek, da ngay affronté say peur. Maanaam nit yow yaakaar nga ni naa déglu marche bi, su marche bi jeexee ma déglu sabar gi, bu sabar gi paree ma dem ca musique ba, bu musique bi jeexee ma dem ca tawraat, pour bañ a mucc, pour mucc ci ay xalaat yu lay traumatisé wala muy naqari sa xol.
Effectivement.
Parce que dañ koy daw.
Dañ koy daw.
Ngay raxale loolu. Loolu dina ci génne, da lay gën a feebar. Est-ce que dañuy wax?
Waaw, effectivement, souvent dañuy làqatu ci ay petits plaisirs.
Voilà.
Yoo xamante ni day leen rendre accro. Bu defee
Pour mucc ci fitna ak pression yi ñuy sentir. Boo nee leen Yàlla nee na, day gis seen fit dinaan tëf, da ngay yàq seen journée. Boo nee leen Yàlla rek, da ngay yàq seen journée, dañuy da ngay Automatiquement dañuy jéem a arrêté.
Mais effectivement.
Waaye saa yi dañuy gis parfois dañuy jéem a yàq waxtaan wi. Indi yeneen wax, waa booy ana kii bi, est-ce que kii bi nangam? Pour Waaw, jéem a jaxase wax.
jéem a di daw.
Bu ko mënul jaxase, bu laa booy bi nga bëgg ay waaraate quoi, bu jox ñu ay Yàlla Yàlla. Bu loolu doxul moom day jóg dem.
Effectivement. Lu wér la. Mais ça di
Parce que da koy sonal, da koy torturer. Alors que bu ko affronté woon, toog xëy rek ubbi ni xaaral ma déglu Yàlla. Billaahi, fa lay doxee rek am tawfeex.
Ndeysaan.
Am bonheur, ndeysaan. Mais xamu ko quoi.
Tubaarkàlla.
Mais kooku noo koy convaincre ba mu nangu loolu mooy problème bi. Moom mooy jafe, doo xam nooy def. Da ngay gis rek mu ñëw rek xas la, saaga la, ŋàññi la. Mais fekk na boobu man maa ngi am problème, man nan laay def kii ba mu baax. Nan laay def ba mu ñam lii quoi, parce que xamu ko, ñamu ko.
Xamu ko.
Bés bu ko ñamoon rek dootul wax mel ci ni mu mel, neneen lay mel. Te dootul amati benn naqaru xol.
Effectivement.
Dootul tiit, day ñeme. Mais malheureusement pour nga convaincre ba mu nangu koo ñam moo jafe. Parce que commencement bi day diis ci moom, day metti.
Day metti, da koy day diis ci moom.
Da koy diis, da koy
Day préféré en fait jàll ci leneen quoi.
Voilà.
Parce que souvent nit ñi, nit bu stressé woo rek, day dem distraire wu.
Exact.
Dañuy stressé wu dem plage wala soit dem feneen. Est-ce que stress lu nit war a daw la wala lu nit war a affronter, ak lan mooy andi stress de en quelque sorte?
Waaw, xam nga d'abord il y a plusieurs sources de stress, dafa bëri. Li tax nit stressé dafa bëri ay sources. Am na stress boo xamante ni si nit ki dañ ko yarul. Premier stress mooy ñàkk laa yar. Nit boo bëggee du stressé, da nga koy yar. Yar du jàngal, yar formation la. Nit kenn du ko yaree jàngal rek, xamal ko ni ko lii kenn du ko def, lii moo baax, lii baaxul, lii kenn waru ko def, lii kenn waru fi jaar. Loolu xam-xam bi la, mais du yar bi.
Théorie.
Théorie la rek, mais du pratique bi. Da nga koy pratiquer loo mu man ko. Kii xam na ko mais du ko man. Mais kii nag pour mu man ko, fokk da nga ko ciy tàggat. Moo tax yéen mag ñi daan yóbbu gone daara. Xam nga bu demee ci daara ji dootoo gis yaayam ju koy neexal juróomi dërëm, waa kaay ñëwal fii am, muy reewantu ñu koy uuf ak yooyu dootu fa am. Ca daara ja la nekk, ay moom fa nekk. Dootoo gis baayam bu koy jël di ko jox juróomi dërëm di ko neexal, kaay fii raay bopp bi, amatu fa. Sëriñ bi fi nekk ak i dongay kese. Gisatul, amatul benn affection, amatul kenn koy apporter benn affection. Tàmb nabbalutul bakkanam di ko neex neexal, jeexut, jeex na. Jàngal lañ koy wax mu jàng, bu jàngul ñu duma ko. Bu dee jooy bu gis ku koy nax. Dig naa ko waa noppil. Mooy dem fële ca taatu séng ga jooyal boppam ba noppil boppam te kenn du ko noppil.
Mu soxla nga téye ko.
Forcé ko li ko neexul. Ñu ko demal nga taxan. Mu lànk nga duma ko. Mu dem taxani ñëw. Ëllëg nga ne ko demal nga taxani. Ba mujj gi nga ne ko demal taxani, da koy def plaisir. Dootu ko metti. Mu dem li mu bëgg nga tere ko ko. Yi dañuy dem football ba nga ne ko yow doo dem. Dama nga sang xar yi. Xol bi, xam nga xol bi.
Waaw, yaa ngi koy defar intégré.
Dañuy dem làmb ji nga ne ko yow doo dem. Demal fële nga sang mbaam yi. Bu ko defee xol bi day metti.
Maa ngi fàttali sa papa doon si Yàlla si wala Yàlla yërëm. D'habitude bu waxoon may dem sang xar yeeg yooyu. Sama xol da doon jeex tàkk te waroon fubali, mais petit affaire détail yooyu bu ma doon wax, dafa bu ma doon forcé ma koy def. Dafa def ci man.
Exactement. Xam nga léegi boobu mi ngi lay tàggat ci nga mën a muñ li la neex ak mën a muñ li la neexul. Mooy li la neex nga waroon ko ginnaaw, xam ni du dëgg.
Effectivement.
Li la naqari te nga xam ne dëgg la, nga dem def ko.
Fekk na sama xol ci loolu.
Ci loolu.
Waaw, moo mën a sax affronter yenn souffrance yi.
Moo tax non, dootoo souffrir. Yu bëri da nga koy attan. Boo ñëwee fii ñu teg la yenn affaires yi nga xam ne boo ko tegee gone ak Ndakaaru muy jaddi jaddi.
Waaw.
Te bu la ko tegee doo ko sax yëg. Doo jàpp ni sax problème nga am. Au contraire yow dafay sax neex ci yow.
Parce que yow tàmm nga loolu. Te ji gone Ndakaaru moom, bu yeewoo suba teel nga ne ko yónni ko, ñu ko demal fii ci kii bi rek, day diis ci moom, àdduna su tukki.
Waaw, wala mu làkk lay français kay.
Waaw, mais pourquoi nga may yónni? Waaw, dama ëpp nelaw, dama nangam nangam. Mais yow yàgg yónni la ay kilomètres nga koy dox ci àll bi.
Waaw, ci naaju tàng bi.
Waaw, ci naaju tàng bi. Nga mar, nga xëy ñu yónni la ne demal fii loo xam ne ni si 500 mètres la. Mais ça te fait rien du tout, da ngay jóg dem def ko taf taf ñëwaat. Ànd ci mbégte sax nag, jàpp ni sax yow kenn yónniwu la dara.
Mbégte mu rëy sax.
Bu ko defee yow da ngay am noflaay. Parce que yow dootoo yëg loolu. Mais kële nag day am coono parce que dafay diis ci moom. Kon parce que kenn yaru ko, kenn tàggatu ko.
Tàggatu ko.
Ci mu àttan, du xam-xam. Attan.
Attan.
Nga am xol bu àttan.
Attan.
Bu ko sëriñ bi dóoree mu dem toog ca taatu séng ga jooy ba noppil boppam bay sërxat. Mu for sa bant di desee ci suuf di rëdd. Instant boobu.
Waaw.
Xam nga day triste, day yërëm boppam après.
day triste Moom mi ngi en pleine souffrance ak à cet instant là.
Voilà, gis nga tristesse boobu mu am. Day def yërmande ci moom, day am yërmande. Moo tax ki bàyyam gën a sonal moo gën a yërëm bàyyam.
Dëgg la.
Kër goo dugg da ngay fekk nii ki bàyyam gën a sonal ci kër gi.
Wér na.
Ëpp yërmande ci baay bi.
Wér na.
Parce que dafa tàmm loolu. Souffrance boobu moo def ci moom yërmande ak ñeewante.
Wér wér.
Ki baay bi gën a wekk ajal ko moo koy gën a ñàkk a considéré, moo gën a ñàkk a considéré baay bi.
Dëgg la.
Moo tax nit nag boo bëggee mu am dund bu baax, da nga koy yar.
Nga koy yar, waaw.
Donc kon yar mooy première
pilier, waaw.
Pilier ci li nga laajoon sànq.
Waaw, stress bi, waaw.
Waaw, li tax nit du stressé d'abord, gis nga kon yar boobu moo tax kooku du stressé.
Yar bi, waaw, stress bi.
Parce que dañ ko yar, benn partie la ci source de stress yi. Am na li bokk na ci liy causer stress mooy environnement bi ñu dëkk, dëkkuwaay.
Dëkkuwaay, nekkin.
Dëkkuwaay, kër ñu mel. Maanaam kër gu xat, benn véranda, couloir, ay ruq, xar yi nekk faak bool yeeg cin yeeg nit ñi, raj raj loo bi ci biir kër gi noonu, kër gi xat dafay def ci nit dof, dafay dof loo nit. Day tax bokk na ci li gën a tax ñu bare mënuñu teewlu.
Environnement.
Mënuñu teewlu, mënuñu déglu. Dëkkin yi la moo tax, ni ñu dëkkee la.
C'est très important.
Merci. Loolu ñuy wax la promiscuité. C'est-à-dire raj raj loo ci biir genn kër. Dafay def nit kooku du teewlu, du am ak teewlu.
Ngay xëy di ko gis.
Boo xëyee bool yaa ngay daanu fii, xar yaa ngay mbee fële, ñeex mi tuuru fii, ñii jaar fii, ñii di coowoo fële, ñii di yuuxoo, nga juddu ci kër gu mel noonu, màgg ci. Doo teewlu, doo mën teewlu. Nit kooku du mën teewlu, du mën, du am dal, day rek rek parce que ci loolu la nekk tout le temps, mi ngi def nii, maanaam ci biir kër gi mu nekk.
Ouais, tout le temps mi ngi observé li muy gis souvent.
Tout xel mi du toog.
Du toog.
Xam nga ki dëkk ci kër gu calme, kenn nekku fa, kër gu calme, kenn nekku fa, yaatu. Nga xam dina toog pendant 2 heures, 5 heures de temps yoo xam du gis sax nit ku mu waxal. Day obligé toog benn place moom kese di xalaat, concentré wu. Buy seetaan dara daf koy seetaan calme et concentré.
Tranquillité.
Kooku day dal, day am concentration, day am sakina. Mais ki nga xam dafa dëkk ci kër gu xam tout le temps boo télé bi bu ñu ngi coow, musique bi dal fële, xar yi mbee fële, ñii di traversé, ñii jaar na li, gone gi yuuxoo fële, bool yi daanu côté bële, kooku du nekk nit kuy teewlu, du dal, day am frénésie, day mer, xol bi day tàng, day naqari deret, kenn du ko def dara.
Donc xale baaxul muy màgg ci situation yooyu.
Non, c'est très mauvais. Du mën a concentré wu.
Mën a concentré wu. Damay wax souvent ni nit par exemple li muy gis, même xale li muy gis même de manière inconsciente, day am impact ci ni muy fonctionner
Lépp loo gis wala nga dégg ko, xale ak mag a ci am, am na impact ci yow, positif ou négatif. Lépp loo gis ci Lépp loo xool ba nga juddoo ba tey, lépp loo xool rek, wala lépp loo dégg, wala lépp lu la xeeñ, am na ci yow benn impact bu positif wala bu négatif.
Lépp loo xool rek, loo xool. Très important.
Boo rombee mbaam mu dee.
Très important.
Boo rombee mbubb mu rafet, kër gu rafet, boo rombee garab gu meññ gu naat, nga romb muus yi xeex, loo gis rek am na ci yow benn impact. Mu tilimal sa ruux wala mu laabal ko, wala mu stabiliser ko, wala mu fitnaal ko. Te loolu dafay am jeexit ci sa comportement, ci sa xalaat, ci sa xol, ba ci sa santé.
Effectivement.
Boo gisee tubaab bi di nar nar ci fi train bi jaar, àll bi train bi jaar, dañuy bëgg àll bi rafet. Jaral na leen investir fa ay milliards.
Ouais, pour vie bi rek.
Pour vie bi rafet, parce que xam nañ impact bi muy am ci nit ki romb di ko gis. Mais ñun boo génnee tali bi da ngay romb mbaam mu dee ñu sànni leen, kaña gu dee ñu teg ci kaw tali bi, gis muus mu dee, oto yi jaar ci ba mu pàcc tasaaroo, nit ki romb ko di ko xool, yaram bi daw. Nga gis àll bi ñaaw, salte, këyit yi, pot yi taxawaalu fu ne, xottu pot yeeg xottu siwo yeeg. Ñun ci environnement boobu la ñuy màgg. Moo tax da ngay gis ni Sénégalais bi day nekk nit koo xam ne dafay désordonné.
Stress da koy yomb.
Stress da koy yomb. Day nerveux, day mer, xol bi day jaxasoo, xol bi day metti, day mer te kenn du ko def dara, te du dal, te du am concentration, du am écoute.
Parce que environnement bi mu dëkk baax.
Effectivement.
Boo demee ci dëkk tubaab yi, dañuy imposer tant de mètres carrés par personne. Doo ñëw kër gi, sa kër gi ñu ne sa kër la rek nga jëng 10 nit dëkk, dañu naan non, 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 fii ni mu toll amoo droit 10 nit fi dëkk, fii ñeenti nit a fi mën a dëkk. Parce que xam nañ importance bi mu am ci kër gi, ñeenti nit rek nekk ci espace bu toll nii. Xam nañ jeexit yi muy def ci nit. Nit ki dana nekk criminel ndax loolu te doo ko xam. Nit dana nekk criminel, reykatu nit, fekk kër gi mu màggee moo tax. Nit dana dof, fekk kër gi mu màggee moo tax. Nit dana am ay crise d'angoisse, ay feebar yu trouble psychique yu nekk, fekk kër gi mu màggee mu mel moo tax.
C'est hyper important.
Te doo ko xam. Ay jeexit yu dul jeex, feebar bu nekk mën na ko dikkal nag.
Mais on ne mesure pas le danger, hein.
Ah mais bien sûr, te xamuñu ni environnement bi mu màggee moo tax.
L'environnement.
C'est tellement important.
Très important.
Moo tax tubaab yi di rey seen bopp ci environnement.
Xale bi
fu ñu dëkk dañ koy organiser, dañ koy ranger, dañ koy defar mu rafet, dañuy imposer seen kër yi, ku nekk na nga def ay pot de fleur. Képp ku nekk fenêtre am, balcon, ma ngi ci rek ay pot de fleur di ko bay, parce que loolu dañ leen ko imposer. Dañ naan fii foog nga saxal fii ay garab, foog nga def fii nangam nangam, pelouse bi am, mbedd bi duñu nangu ay kër yu taxawàllu, dañ koy organiser, poubelle yi day set, ranger lépp ligne. Parce que ci la nit ki di amee bien-être, ci amee lucidité, ci lay nekkee nit ku am sakina, ku posé, ku lucide. Boo xoolee ñiy dëkk ci kaw gi ñoo lay gën a mën a déglu ke ki dëkk Ndakaaru.
Dëgg la.
Ku dëkk ci kaw gi moom nga mën a waxal mu ne tekk di la déglu. Mais nitu Ndakaaru booy wax muy wax.
Sans déglu, waaw. Ñoo lay déglu pour tontu ji ci.
Waaw, ma ngoog, non, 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 sa waay, déedéet, nga wax non, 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 da ngay wax.
Waaw, il faut andi foo ko teg.
Police bu waxee coowaloo la ñuy dem, dañuy taxaw mbooloo mi di jariñ naan waa ja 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 ba ngoon ñu tasaaroo, dara du fa feeñ, kenn du fa jëlee xam-xam, amul lu ñu fay xamee, dañuy coowaloo rek. Xam nga coow, coow.
Coowaloo rek.
Coow rek la ñuy def, coowaloo, wax, ku ne di wax mbala la la la. Am na benn télé bu ma daan seetaan, damay baal ma nag, mais télé bi Guinée laa ko daan gis quoi, Guinée. Guinée Conakry la. Su ma ko gisee dama koy seetaan émission bi parce que daf may ree ba sonn. Émission bi kenn du déglu sa morom, kenn du amul déglante, ñeenti jigéen yu toog la daal, mais kenn du déglu kenn, ku nekk da ngay wax rek. Mais loolu damay ree, dama koy seetaan. Pour nit ñi ba ñoom seen émission bi ñoom bu ñu xoolaat seen bopp.
Lan mooy objectif bi?
Lan mooy objectif bi doo ko xam, ku ne day wax. C'est-à-dire la majeure partie ñun africain noonu lañ mel, on n'écoute pas.
On n'écoute pas.
Mais tubaab booy wax ak moom te day arrêté ni tekk, fixé la bët yi di la déglu. Boo doon wax une heure de temps lay déglu.
Bu ngeen détail da koy observé.
Tout. Et ñun mënuñu loolu. Sénégal boo ne ko déglu rek une minute rek laa wax, une minute.
Stressé ko.
Day mel ni ci moom un an. Day sonn parce que dafa jaxasoo, dafay dem ba nit kooku ci biir fitna lay nekkee à l'aise. Du lu baax li ma lay wax, c'est très important. War nañu mu dal wallaahi ci fitna, ci rëj-rëj, ci jaxasoo fa lay nekk à l'aise. Boo ko dugalee ci kër goo xam ne dafay spacieux, lépp set, loolu ñuy wax la cécité au désordre. Dañuy dem ba ñoom ci désordre la ñuy nekk à l'aise, mais duñu nekk à l'aise ci ordre. Moom boo ko dugalee foo xam ne lépp ordonné, lépp rangé, set, fauteuil yi tafu fi ñu war a tafu, table yi taxaw fi ñu war a taxaw, moom espace lépp calme, day gêné wu. Mais moom du ci conscient, du conscient ci pourquoi mu gêné wu, mais day gêné wu foofu. Mais bu affaire yi jaxasoo nag, sël fa yu musóor gi lang fële, potu sàmbu yi jaar na leen, jaxasoo boobu ci lay nekk à l'aise. Parce que maintenant il a la cécité au désordre. Ci biir désordre lay nekkee à l'aise, parce que ci biir désordre la juddu màgg ci raj-rajloo, ci fitna, ci jaxasoo. Te am ñoo xam boo leen yóbbu fa ne waaye seen kër gi dafa wéet, waaye seen kër gi dafa wéet.
Dafa wéet, waaw, fii kenn doo gis kenn.
Fii doo gis kenn. Da leen di sonnal loolu.
Lu leer nga.
Dañuy dem taal rajo bi, taal télé bi, fil benn bool mu daanu pour bruit am, pour mu nekk, pour mu nekk.
Wér na de, lu leer nga wax.
Bu calme amee, silence ni tekaw, ñoom dañuy Day dugg di génnaat, dugg fël bunt yi.
Dañuy am problème.
Waaye yéen seen kër gi moom kenn nekk fi xanaa kii fël bool bi, yéen seen kër gi moom kenn du wax. Loolu rek lay répété, loolu rek lay répété. Il faut que mu créer bruit, créer coow, kër gi rek rek loo bi bare.
Pour mu mën a sentir.
Pour mu mën a yëg ni moom il existe, il est en vie. Loolu musiba la.
Musiba la de, musiba ñaaw laay.
Te loolu bari na Sénégalais yu mu dal. Donc boobu loolu beneen partie li ciy tax nit di stressé te du xam ne loolu moo tax muy stressé.
L'impact de l'environnement ci nit ki quoi.
Ci nit ki. Am na loo xamante ni si c'est des carences. Mooy lekk gu doyul, mooy da ngaa sa lekk doyul, wéroo, nga am ay carences en magnésium, en zinc, en calcium. Da nga am benn stress bu ñuy wax le stress oxydant, du am cause bu rationnel. Mënoo ni lii moo tax nit ki di stressé, mais day stressé rek.
Waaw. Bàyyi ma ñoom daal.
Voilà.
Dañuy toog rek di stressé, duñ xam lan la Mën na laa wax lii la.
tout le temps, du xam lan. Waaw, mun ni lii la. Am na ci boo xam ne du loolu, mais passém la. Ci passém la mësul dund lu metti, lu stressant. Après même bu loolu jeexee, mu mun du ko am alal, am ay milliards, day continuer di stressé parce que déjà yàq na yuur gi, stress bi mu dund.
Feebar na yuur gi, yàq na ko, amygdale bi, cortex préfrontal bi ak l'hippocampe. Et aire yooyu créé na ci ay désordre, ay déréglage, ay perturbation yoo xam ne day tax moom dootul dal, day stress tout le temps, xol bi day naqari. Parce que stress bi tukkee ci ruux, ci nafs, bu ñëwee ci cellules yi, ci neurones yi, ci récepteurs yi. Bu ñu ko capté, information négative boobu nga xam ne mooy le stress, moom la ñuy wax les ondes cérébrales. Bu ko capté, cellule bi day def yëngatu, mel lu gonflé. Ndax énergie bu négative bi ci dugg.
Effectivement.
Bu ko defee nit ki du dal, gis bët yi xonk, muy xullee, muy xët xët, di dugg di génn. Mooy ñi muy jox nerveux, ñooñu dañuy nerveux.
Ouais, effectivement.
Après il faut que loolu mu génnee ko cellule bi, il faut que cellule bi trouver solution moom ba libérer énergie négative boobu nekk ci Sous forme d'hormone, maanaam day nekk benn glande.
Énergie négative bi. Ci biir cerveau bi quoi.
Ci biir cerveau bi. Bu koy sécréter, da koy def benn glande, benn liquide boo xam ne moom ñuy wax cortisol. Après moo lay jox feebar yi nag: métti bopp, métti ndigg, métti ginnaaw, ballonnement, xel muy tey, wet guy métti, biir bi métti, tuur ndox mel luy tàng, bët yi di xasan, nopp yi di xasan, fi tëf tëf yi, et cetera. Parce que y a trop de cortisol dans le corps. Da lay jox ay infection ak ay inflammation.
Moi, je suis trop fasciné par ce que vous dites. Parce que études scientifiques yi wane ni en fait notre cerveau est beaucoup plus réactif aux problèmes.
Évidemment.
Ouais.
Il réagit automatiquement. Parce qu'en réalité, le cerveau, ce n'est pas que mooy décider. Le cerveau ne fait que réagir sur les événements. Le cerveau, la vraie réalité, les décisions mu ngi jóge ci sa âme. Li nga mokkal, dencoo ko ci sa cerveau, ci sa ruux nga ko denc. Li nga xam, dencoo ko ci sa cerveau, ci sa ruux nga ko denc. Cerveau mënul denc information, day transmettre, fa lay dugalee. Par exemple tey sa ordinateur, Fatiha mi ngi ci biir ordinateur bi. Boo soxlaa Fatiha bi, nooy def? Da ngay dajji ordinateur bi pour génnee Fatiha bi ci nekk wala film bi ci nekk. Da ngay dajji, boo ko dajjee doo gis film, doo dégg son, doo gis image. Ay silice la fay fekk, parce que noyau bi c'est des silicium. Mais tey jii boo soxlaa information, da ngay jaar ci cerveau bi. Cerveau bi mooy lan? Mooy clavier bi. Touche yi ngay def, tak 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 tak, bind Fatiha, mu affiché la Fatiha, wala film bi ñëw, ngay dégg son bi, di gis image. Mais denc ko ci bouton yi ngay bës. Denc ko foofu. Mais bouton yi mooy koy réclamer, moo koy laaj, moo koy jëli ji fële, andi ko.
Andi ko.
Pour nga mën ko gis.
Pour nga mën ko gis.
Comprendre?
Effectivement.
Léegi yow bu mën laa jàngal Fatiha, sa xel, sa synapse bi day dem wëri ji Fatiha bi, ci sa ruux la koy jëli. Léegi day mel ne sa cerveau bi da koy tàppe, tak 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 tak, mooy loolu ñuy wax le synapse.
Waaw, da koy wër, waaw.
Loolu ñuy wax le synapse. Maanaam cerveau bi dañuy def ay échange information, tak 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 rek. Mën na jàngal Fatiha, nga ne bismillahi rahmaani rahim, nangam nangam. Instant boobu noonu, fi ma la ko waxee rek, fi sa xel ni tëf rek, réaction boobu am na. Cerveau bi échangé nañu ay information li waa ji Fatiha la soxla, daf ko bëgg a indi ci xelam, indi ko ci làmmiñam, tudd ko. Ñu dem jëli ji Fatiha bi ci ruux bi, indi ko ci cellule yi mu war a jaar, mu jaar cerveau bi, indi ko ci sa langue, nga mën ko prononcé, nga ne bismillahi rahmaani rahim, nangam nangam. Yow tam bi nga soxlaa tamit ci ordinateur bi, ngaa ñëw bës bouton yi, tak tak tak, synapse bi am, mooy synapse bi. Après Fatiha bi génn ci écran bi, nga dégg waa ji naan bismillahi rahmaani rahim. Mais boo dajee ordinateur bi, doo dégg son. Son bi na mu fa nekkee ak image ma nga fa. Mais nekk foofu sous forme de son et d'image, mais des ondes électromagnétiques. Donc cerveau dafa tooy.
Cerveau.
Graisse la bu tooy. Mënul denc image ak son. Sa ordinateur bu tooyee, image ak son yi doy yàqu. Te cerveau graisse la bu tooy ak kii, kon nan lay dencee loolu?
Waaw, mënu ko de.
C'est dans l'âme fa la ko denc. Mënul denc information, mënul denc son ak image. Information son la ak image, odeur ak goût. C'est des pulsions magnétiques. Dans l'âme ma nga fa nekk ci beneen forme boo mënul comprendre. Mais buy jógee ci cerveau bi di dem ci nafs bi, fu transmettre foofu, dafay mel ni antenne boo yor, jot ay image yu jóge France. Match ba ñuy dawal France, nga toog sa kër di ko seetaan parce que da nga am benn antenne. Et match bi bi muy ñëw, image la ak son. Gis image nii, gars yi di daw di football, ngay gis, dégg reportage bi wax. Pourtant bi muy ñëw, fan la jaar? Dafa décomposé wu nekk leneen, dafa nekk ay ondes tout simplement. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma wax?
Effectivement, je comprends parfaitement.
Dafa nekk ay ondes tout simplement. Ñëw capté, ñu transformé ko ay ondes électromagnétiques. Après ñu indi ko ci sa antenne, antenne bi capté ko, indi ko ci biir boîte bi, transformé ko, def ko image ak son, génneel la ko ci écran bi, nga soog ko gis.
Vu Que notre cerveau est beaucoup plus réactif au problème. Nit ki ay décision moom, pour mun ko appliquer, discipline ci li muy def, faut muy jox le contraire cerveau bi. Par exemple, une personne qui veut devenir riche, au lieu d'apprendre comment devenir riche, cette personne doit apprendre comment rester pauvre. Quand tu apprends le contraire de ce que tu veux, ton cerveau réagit automatiquement.
Ah, je sais pas, je pourrais pas dire que pour être riche, il faudra penser pauvre. Parce que être riche, c'est autre chose. Moi, personnellement, je pense que pour être riche, c'est juste une question de décision et de détermination. Mu nekk sa objectif réel, sa véritable objectif bi la gën a yitteel ci àddina, leen rek la. Nga def ci toute ton âme et toute ton énergie, boo ko defee, Yàlla jox la ko. Mais tu perds tout peut-être parfois avec.
Tu perds tout en donnant tout ce que tu as.
Tout ce que tu as. Man nga jël sa âme ak sa ruux ak sa énergie yëpp nga def ko ci ut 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 ut. Bi nga demee ba am, da ngay jeexal tàkk yow, da ngay jeex tàkk yow. Am nga, mais yow jeex nga, yow dootoo dara. Après da ngay toog noonu di xoolee rek quoi.
Ah, donc faut garder l'équilibre quoi.
Ah mais évidemment, non, je ne dis pas qu'il faut garder l'équilibre. Yaay xool bu la jaral. Bu fekkee ne xaalis nga bëgg, defal toute ton âme et toute ton énergie ci ut xaalis, di nga am. Mais ça ne veut pas dire que boo ko amee après di nga am bonheur wala di nga am paix.
Donc l'argent ne fait pas le bonheur.
Mën nga ko am nag ba pare mu nekk li nga xam ne sa àdduna ci lay tukkee, maanaam dara si sa àdduna fitna ak coono rek lay doon ba ngay dee.
Paix intérieure bi moom foofu nga jaar.
Pare nga ci ñàkk ko ba faw, te it dootoo am Yàlla bu deful ndànk. Parce que day fekk sa xol yàqu na. Sa xol yàqu na.
Sa xol yàqu na.
La majeure partie, pour nga am alal, foog ngay wor. La majeure partie, foog nga nekk workat, foog ngay wor ku sonn ci yow, foog ngay fecc ay kóllëre yu nit fasante ak yow, foog ngay trahir ku la am ci yow confiance.
C'est très.
Foog ngay njaaba njalle, foog ngay wërante ndomba, foog ngay tegante ay piège ak ay deal pour mën a am alal. Durant bi ngay def loolu, yow laa yaakaar yaa ngi brûler say énergie, yaa ngi brûler sa divinité, je sais pas comment l'appeler, sa bonté pieuse. Yaa ngi lakk, yaa ngi lakk, yàq sa bopp, yaa ngi consommer sa bopp ba jeex tàkk. Après nga defee alal nekk coquille vide avec des milliards.
Ah là là, ça c'est donc jàpp ni nit mënul yegg ci yenn niveau alal yi ba pare garder kii bi quoi, garder paix intérieure boobu. Garder
Peut-être mën na am, je dis pas le contraire. La majeure partie.
La majeure partie des.
Waaw, parce que wërsëg mbiru Yàlla daf ci nekkaale. Xam nga am na koo xam ne mën na ci bañ a sonn, Yàlla jox ay milliards. Donc te xëy na coon loolu yëpp du ko ci def.
Effectivement.
Mën na uti rek, Yàlla yombalal ko ay buntu, mu dem, affaire yi dox, xaalis bi dugg taf taf. Mu récolté ay milliards. Mais si jamono tey jii, c'est extrêmement difficile. Nga judd pauvre et devenir milliardaire. Bala ngaa nekk milliardaire, de toute façon.
Teg ko ci njub.
Di teg ko ci njub. Waaw, nga nekk milliardaire teg ko ci njub.
Teg ko ci njub bu wóor bi wóor.
Laa ilaha illallah. En tout cas moom, bala nga koo nekk di nga màgget.
Boo ko tegee ci njub.
Boo ko tegee ci njub, bala ngaa nekk milliardaire di nga màgget.
Lu doy waar la.
Waaw, di nga màgget. Après gis ni sa àddina yëpp def nga ko ci ut dërëm. Après dërëm baa ngi ne yaa lor. Tu fais quoi? Ban différence nga am ak pauvre bi nga yaakaar? Nga gis ko mu ëpp la paix, gën laa ëpp jàmm, di xaqataay, di happy, di dund.
Même 1000 francs sax lu muy yor da ci sentir benn plaisir boo xam ni.
Mais bien sûr, bu ñu ut alal de, ut leen alal, ut leen ay milliards si vous voulez, ut leen ko parce que Yàlla terewul Yàlla terewul ko.
baax la ci waaw.
Alal bëri na lu mu mën. Am loo xaalis rek ko mën. Xaalis moo mën a tabax immeuble, xaalis moo mën a tabax école, xaalis moo mën a tabax daara, xaalis moo mën a tabax université. Kon donc bari na luy jariñ, xaalis moo koy def.
Dëgg la.
Mais seulement que nit ki na bàyyi xel loolu rek. Bi ngay ut, bàyyi xel nii rek, maa ngi ut, mais bu ma brûler sama bopp quand même. Bu ma brûler sama bopp, bu ma brûler sama énergie ci ut dërëm kese.
D'accord, très très important. Alors professeur, am na benn question boo xam ne naa ni moom jaaxal na ñu bari, waaw, muy destin ak destinée. Tey aujourd'hui bari na nit yoo xam ne actuellement nii daal jàpp nañ ni maanaam jël nañ seen lépp rek wékk ko ci Yàlla, am seen lépp daal Yàlla la. Ñoom lépp lu ñu war a am ci kaw suuf rek suñu Borom bind na ko, donc dañuy toog di xaar Yàlla. Ndaw ñi daal ñu ci ëpp maanaam dañuy basé wu ci aspect boobu pour mën a sentir benn confort bi. Bu ñu amul sax gis ni ah Yàlla lu mu dogal rek day ñëw, Yàlla lu mu dogal na loolu. Fa ban perception nga am ci loolu?
Bu dar dawee ba sonn amul. Effectivement, pensée boobu baax na. Man kat yëg na yow li nga war a def yaa ngi koy def. Yëpp yi nga war a def yëpp yaa ngi koy def. Amul nga ne Yàlla la, effectivement Yàlla la.
Mais na fekk yow li nga war a def, def nga ko.
Nga def ko ba pare quoi, nga nekk ci li nga war a nekk.
Da nga nekk ci li nga war a nekk, c'est ça. Boo xëyee di nga takk sa saret dem liggéey, wala nga jël say pelle dem maçon, def dar dar yi, seet ay solution nan laa mën a def pour gagner plus d'argent. Yaa ngi xalaat quoi, yaa ngi jéem a trouver ay solution, yaa ngi def ay effort, mais li ci des nag léegi ci loxo Yàlla ne.
Effectivement. Donc destin ak destinée ba léegi, destin, est-ce que jàpp nga ni lu existe la?
Bien sûr, dafa am yoo xamante ni si Yàlla daf ko programme ci nit, du changer. Loolu Yàlla moo ko déterminé, moo ko choisir, teg ko. Lii mooy sa wërsëg, nii lay toll, fii ngay juddoo, tant d'at ngay dund, dee, musiba yi dina la dal ci sa dund. Loolu du jaas, programme Yàlla la. Lay tax yooyu dal la, fokk di nga ko def. Bu dee accident oto bu ma war a jaar la, fokk danaa yëg ci oto ba jaar fa, parce que instant bi nga dawal oto, jour boobu, heure boobu, teet net ba tax nga dasante camion bi fële, ngeen bëkkante, sa tànk damm. Boo raté woon loolu benn minute rek accident, benn seconde rek accident boobu du am. Boo ko jiitu woon benn seconde wala nga arrière ko benn seconde rek, accident bi day am, du am. Mais Yàlla moo ko orchestré net net pour loolu am. Est-ce que comprendre ngeen ba wax?
Effectivement.
Benn camion bu saara ñu fële ñëw mbëkk sa oto, sa tànk damm. Mais yow foofu boo fa avancé woon rek une seconde rek, nga retard ko fa bañ fa ñëw, wala nga avance fa une seconde rek, du la fa fekk. Mais Yàlla moo ko orchestré net net pour que suba 2h35 pile fekk la exactement nga taxaw position bii, oto bi taxawee position bii, millimètre près, pour que camion bële bu dérapé nii lay jaare millimètre près ñëw dal ci porte bii, sa tànk bi damm. Loolu yëpp millimètre près, bu ci ratee rek du am, du faussé. Am lu camion bi dalee rek doo blessé. Est-ce que comprendre nga?
Effectivement, dal gam lay dal, rythme bam lay dalee.
Waaw, vitesse bi muy dalee.
Vitesse bi muy dalee.
Ak position millimètre près bi muy dal.
Positionnement bi nga taxaw.
Hauteur bi mu mbëkkee ak fi mu toll ci bunt bi net net, fi mu mbëkk net net, ak moment yi ak heure yi, yooyu yëpp lay joué. Lu compliqué la, lu complexe la.
Lu complexe la. Loolu ci
Moo tax nit comme mënul comprendre loolu, daf koy tuddee hasard.
Hasard.
Non, non, c'est le hasard quoi, parce que mais Yàlla ci moom amul hasard. Mooy programme tout. Léeg-léeg nga gis nit bëgg a dem fenn, am lu ko gàllankoor, mënut a dem, mënut a dem, bu saa mu yëg ni bu teeloon dem ndekete accident boobu doon na ko fa fekk.
Waaw, loolu dal na ma. Loolu dal na ma fële.
Ah.
Waaw, maanaam sama ñàkk a dem dafa ba ni ma jógee foofu day dem. Ci yoon bi bu ma demoon, am na lu xewoon ci yoon bi loo xamante ne heure boobu moo naroon dem, heure boobu la loolu xew.
Exactement.
Te ba maanaam la ma empêché man moom ma dew ma. Ba mu retard tuuti. Ah, beneen mbir la aussi.
Gis nga ko.
Yéeme la.
Gis nga ko.
Waaw, dama sama xel dafa dem directement ci loolu bu ma dalee. Sama xel dafa dem directement ci kun lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaana.
Mais bien sûr.
Wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuun.
Mais bien sûr.
Voilà.
Non, non, loolu la Yàlla moo koy teg programme.
Waaw nag dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci lu bon ba pare nan de Yàlla moom ay caaxaan.
Ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli An nabraha inna fi zalika ala Allahu yasir.
kitaabi. Allahu yasir.
Du dikk mukk benn musiba ci kaw suuf wala ci seen jëmm yi, loolu la Yàlla wax. Lu dul man Yàlla maa ko programme yu jiitu sa juddu. Te nag loolu lu ma yomb la man Yàlla. Mu mel ni yow da nga digg ne mais Yàlla pourquoi nga programme na mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafrahu bi ma aataakum, pour que doo jaaxle ci li la rëcc ak li la dal, te it doo beew, maanaam yi tagg sa bopp jàppal ni ci le meilleur ci li nga am. Ma tafrahu bi ma aataakum, ndax wallaahu moom la Yàlla laa yuhibbul buggal kullal muxtalil faxuur. Bépp nit buy vanté wu naan way je me suis défoncé, dama ko ñafe, je me suis battu, j'étais le meilleur. Tu n'es pas le meilleur, tu t'es pas battu, dañ la ko obligé, on t'a obligé à te battre. Yàlla moo teg conditions yi du pousser nga xeex pour mën a am. Bu la Yàlla bàyyi woon doo ko def. Boo amoon jàmm rek bi nga juddoo sa kër fekk fa ay millions, doo rey sa bopp ci njàng mi, doo rey sa bopp ci utub dërëm. Lu ëpp ci ñi seen bàyyi am alal, da ngay gis ni seen njàng du dem fenn. Ba pare li ci ëpp dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañuy utiliser ay drogue ak yu kenn xamul, parce que amuñu benn raison boo tax ñuy dar dari sa bàyyi ak ay
Waaw, effectivement.
Waaw, mais doomu baadoolo bi yorul dara mooy dem di rey boppam ci kay di jàng.
Parce que xam na li ci ñàkk.
Parce que xam na li ci ñàkk. Te gis nañu lii moo ko ci mën a génne. Moo tax da ciy teg ba kanam. Léegi nag bu mu jàpp ni moom dafa ñafe, duñ koo obligé mu ñafe. Yàllaa ko teg condition yoo xam ne force day xeex, mais du moom moo ñafe. Bu ñu ko tegoon ci condition bañ teg fële du xeex.
Du xeex, du ko ci fekk.
Du ko ci fekk.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo lool. Àjjuma moo xam naa waxtu bi ñuy waaj a xot, dañuy jàll directement ci question bi nag moom. Bon, comme ni ñu koy waxee suba, bon, Am na itam, am na scientifique yu wax ni 10 % la, am na ñuy wax 13 %. Par exemple, que l'être humain n'utilise que 10 %, am na ñu naan 13 de son cerveau. Est-ce que loolu loo xam ni la, ban kii nga ci am quoi, ban perception?
Loolu c'est 14 %.
14 %.
La capacité cérébrale de l'être humain, c'est 14 %. Parmi ces 500 milliards ou je ne sais wala 100 milliards de neurones yi nga xam ne moom moo nekk ci cerveau am, 14 % moo ci dox.
14 % kese la ñu di utiliser.
Donc des na 86 % yoo xam dañu inerte.
Ñu inerte ku nit Yàlla da ko tënk.
Da ko tënk. Bu ñu ko libéré woon, tu deviens autre chose, dootoo nekkati nit.
Donc li gën a doy waar ci Yàlla bind mooy doomu aadama.
Mais évidemment, parce que âme la, âme amul limite, ruux amul limite, lépp la capable, lépp la man. Mais Yàlla daf ko rangé, dugal ko, waate ko, génn ci tuuti, bàyyi ko mu mën a exprimer tuuti, nga mën a xool ni gis li évident, waaye li évident wul doo ko gis. Mën a xalaat tuuti, mën a dégg tuuti, mën a goûter tuuti. Yow li sa dégg bariwul, entre 20 hertz et 1000 hertz ngay gis, ngay dégg. 2000 hertz, 20 hertz ba 2000 hertz, loolu nga mën a dégg. Lu yées 20 hertz doo ko dégg, lu ëpp 2000 hertz day faq say nopp. Sa gis entre infrarouge et ultraviolet la, doo ko weesu. Lu ëpp ultraviolet day nekk blanc, lu ëpp infrarouge day nekk noir. Mais yow gisatoo ko, nekkul noirul de, leneen couleur la. Noir bii nga sol du noir, noirul, yeneen couleur la. Mais ñun suñu bët mënu ko gis, moo tax ñun noir rek la ñuy gis. Beneen rab boo xam ne bu ñëwee day gis leneen, gis beneen couleur, gis yeneen couleur. Te boo koy décomposé noir bi à l'infini, day continuer di génte ay millions de couleurs yu bokkul. Mais nit 500 000 nuances chromatiques la mën a gis, maanaam 500 000 formes de couleur la mën a gis différemment, mënu ko dépasser, parce que bët bi c'est pas très bien équipé. Il y a que 130 millions de bâtonnettes. Les bâtonnettes mooy cellules yi nekk ci bët yi tax nga gis couleur. Dafa taxaw ni dafa ay tige la, moo tax ñu koy wax ay bâtonnettes. Cellule bi nii la def, 130 millions moom nga am ci benn bët bi ci ay bâtonnettes, ak 500 millions de cônes, ay cellules yu def nii ay forme cône, moo tax ñu ko tuddee des cônes. Mooy tax ngay gis mouvement ak forme, moo tax nga xàmmee lu carré ak rond. Bu cône yi yàqu woon, dootoo xàmmee carré ak rond. Lu ko xam lépp benn forme la lay jox, lépp benn forme la lay jox. Léegi Yàlla monté lu cône yoo xam ne moo lay tax nga xàmmee dafa carré, dafa rond, dafa ovale, dafa triangle, dafa nangam nangam. Ngay xam forme ak mouvement, luy déplacé wu nga xam lii day déplacé wu, lu taxaw nga xam lii dafa taxaw. Cône yi ñoo tax nga koy def. Chaque cellule dafa am benn nerf optique, benn nerf optique bu jógee ci cellule boobu ñëw branché wu ci cerveau bi. Maanaam tey bu ñu ko agrandiroon wan na bët bi, da ngay gis ay millions de câbles yu jógee ci bët bi ñëw fixé wu ci cerveau bi, ci benn bët bu nekk.
Ci benn bët bu nekk.
Benn bët bu nekk da ngay gis ay millions, ay centaines de millions de câbles yoo xam ne ñoo jógee ci bët bi ñëw fixé wu ci cerveau bi. Pour mën a transmettre l'information vers le cerveau.
Vers le cerveau.
L'information visuelle vers le cerveau. Cerveau bi comment dire?
Information visuelle quoi.
L'information visuelle mooy nga xool gis.
Visuel, ouais.
Mooy nga xool gis.
Xool.
Gis information la. Lépp Information la.
Xool gis.
Xool gis, c'est de l'information. Donc da ngay xool benn fas bu taxaw, bu xonq, am tupp tupp yu weex, nga xool ko gis ko. Mais bi nga xoolee fas bi, bi muy ñëw sa bët, dafa décomposé wu, nekkatul fas, ay ceñeer la nekk léegi, ay photon la nekk. Bu ñëwee dal ci sa bët bi, ci rétine bi nii, daf koy capté ceñeer yooyu, formé waat fas bi, mais da koy juutal. Fas bi day def nii, day mel ni juutu, tànk yi féete kaw, yaram bi féete suuf. Après da koy décomposé waat, transmettre waat ko ci benn pulsion magnétique vers le cerveau. Foofu dina am ci yeneen cellules yu bari yu muy jaar avant muy egg ci cerveau bi. Bu ñëwee ba cerveau bi nag, neurones visuels yi nekk ci biir cerveau bi, nekkuñ ci kaw surface bi, mais ci biir cerveau bi la nekk. Fa nekk dafa lëndëm, dañuy gis la lumière. Ñoom ñooñu bu ñu ko capté, ñooy transmettre information bi ci nafs bi. Léegi foofu génn ci cadre mécanique ou biologique, quelque chose d'explicable. Ce n'est plus maintenant quelque chose d'explicable, c'est autre chose. Ce n'est plus des ondes, c'est plus complexe que ça, parce que science nit foofu la yem. Mooy après les ondes cérébrales, après bu ñëwee ci et sur les informations visuelles, foofu la ñuy xam ni ñu gis cellules yooyu réagir, ñu gis ni nit ki gis na fas bu xonq, bu weex boobu, fas bu xonq boobu. Mais pour mu gis ko, ce n'est pas que parce que du bët bi mooy gis, mais âme mooy gis, ruux bi ci boppam mooy gis, mais bët bi day transmettre rek l'information. Léegi nag bu ñëwee ba foofu, cellules yooyu dañ koy transmettre maintenant ruux bi. Léegi foofu leneen lay nekk lu ñu mënul comprendre. Ruux bi, nafs bi, bu ko capté, moom tamit da koy transformé waat leneen, moom tamit jox ko âme bi. Âme bi soog a gis ni fas bu weex moo fi taxaw, fas bu xonq, nit ki gis ko.
Information bi noonu lay dikkee ci moom, mu conscient ni gis na. Moo tax nit bët bi mën na intact te du gis, parce que dañ ko coupé ci cerveau ba lañ ko yàqee gis bi. Mais bët bi mën na yàqu mu gis, parce que mën nañ ko monter genre bët yoo xam ne tey jii day gis. Bi bien que bët bi ñuy defar dafa artificiel, du efficace comme bët bi ni muy gisee, du normal, mais day flou, day xaw a kii, du noir et blanc lay doon. Mais egg na ci niveau wu ñu ngi fexe ba monter benn genre appareil bët boo xam ni gumba gi day gis. Bu fekkee ni cerveau bi yàquwul ci gis bi, bët bi rek moo yàqu, mën nañu ko defal benn genre bët artificiel boo xam ni dafay gis, mais en noir et blanc, ba pare day flou, tuuti lay gis, tuuti. Bon, fi ñu ci tolloogu moom ci médecine, ci may mujjee xam. Mais ce qui veut dire que ni kon du yooyu yëpp ñooy gis, mais dañuy transmettre l'information visuelle, dañ koy interpréter ci beneen formule bi nga xam ne moom la ruux di comprendre, mais non bi bët di comprendre.
Alors, benn pause bu ndaw balaa ñu jeexal. Gars yi, def naa sondage et seetlu naa ni 80% ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo yi sur YouTube abonné wuñ, et loolu c'est pas normal. Te man émission yi nii, ça me prend énormément de temps, aw ma jot pour tourner ko rek. Parfois damay sacrifier yu bari pour mën a tourner benn émission. Sama temps dafay xat trop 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 trop, vous n'imaginez pas, mais je me sacrifie quand même pour vous. Donc da leen abonné tey like vidéo bi, c'est très très important. Am na yeneen concept yu bees sax yu may waaj, incha Allah rabbi. Donc ku koo xam ne abonné woo rek, doo mën a nekk à jour. Donc abonnez-vous, di liker, di partager aussi pour ñi nga xam ni ñoo war a jot ci le contenu du ci jot. Jaa ngeen jëf.
Yàlla azza wa jal, kun fayakun, lan la, mooy kan? Yàlla air la, borom bi lu visible la, lu nit mën a teg bëtam la, lu nit mën a def nii làmb daj la, lan la? Loolu ëmp na samay xalaat.
Yàlla, xam nga nit li mu xam comme bariwul, dafa limité, te li mu mën a xam dafa limité, li mu mën a gis tuuti la, li mu mën a dégg tuuti la, dafay compliqué ci moom mu mën a comprendre lu génn ci univers am, loo xam ne c'est en dehors de la connaissance que nous savons, la physique quantique, la physique dans tous ses états, la matière. Yàlla du matière, du solide, du liquide, du lumière. Yàlla du lumière. Xam nga Yàlla day wax ni moom Yàlla moom mooy lumière u Allahu nuuru samaawaati wal ard, loolu la wax. Mais Yàlla moom du lumière, mais la lumière des cieux et de la terre moom Yàlla moo ko provoqué, moo koy déggee. Mais moom ëpp na lumière. Li tax mu wax lumière? Parce que nit xamul lu weesu lumière. Maanaam li gën a sew ba sew ba sew ba sew à l'infini. Nit bu demee ba fu mu mën a yem, fi xam-xam mën a yem, leer rek lay tudd. Léegi mënut la passé leer. Am na leneen lu dul leer, lu gën a compliqué leer, gën ko complexe, gën ko sew milliard de fois à l'infini. Mais ñun loolu mënuñu ko xam, suñu xam-xam mënu ci àgg. Même buñ la ko wanoon, mënoo ko comprendre. Même buñ la ko woon nga gis ko, doo xam li lan la, doo xam ne koy tuddee. Du lumière. Nit boo ko laajee lampe bi lan la, danaan la lumière la, leer la. Nga ko waa d'accord. Léegi weer wi lan la? Mun la leer la, te weer wi tàkkul. Mais def naa la leer la, d'accord naa ba tey. Nga ne ko xel lan la? Mun la leer la. Nga ne ko xam-xam lan la? Mun la leer la. Nga ne ko Yàlla lan la? Mun la leer la. Nga ne ko ruux lan la? Mun la leer la. Non, ça ne marche pas comme ça, c'est pas ça. Parce que dafa xamatul leneen lu muy wax lu dépassé loolu rek, moo tax mu jël lépp def ko leer. Mais yooyu du ñu ay leer. Ruux ruux la. Du leer, moo ëpp leer milliard de fois.
Ruux.
Waaw. Maanaam su ma la doon jox exemple, dama naan la ruux daa mel ni ngelaw, leer daa mel ni ay xeer. Maanaam leer li ñuy tuddee lumière, mu nekk lu sew ci ñun, loo xam ne doo ko làmb daj ko, mënoo koo téye. Ni mu nekkee loo xam ne ci lu compliqué la, dañ naan ak leer la. Boo yóbbuwoon leer ruux ci kanamam, leer ci boppam day mel ni ay xeer, maanaam ci ñàkk fayda ak nekk loo xam ne lu évident la. Xaw ma xam comprendre li ma bëgg a wax. Tellement ruux da ko gën a parfait, gën koo
complexe,
sew, gën ko compliqué à l'infini. Parce que ruux dafa nekk loo xam ne dafa am toutes les capacités. Ruux day gis, day yëg, am yeneen sens yu baree baree bare yu ñu xamul. Sens yi nga am barewul. Yow cinq sens rek la ñu wutal, te cinq sens benn bu ci nekk dañ ko réduire Ba mu tuuti ba naan la 2 %, 3 % nga ci.
Ci waaye ci niveau ci fi ñu toll nii, fi ñu toll nii ñun.
Niveau wu ñam xam gu 3 % nga ci am. Xorom bu ñu jël sa sens yëpp, xorom boo ko ñamee di nga ci ñam milliards yu façon goût yi nekk ci biir xorom yu bokkul.
Ah.
Mais yow bu xorom rek nga jël, xorom bu ñu indi rek, ah, lii de xorom la. Mais boo amoon sens yooyu, boo jëlee xorom ñam ko, yow ci biir xorom bi di nga ci gis milliards de goût yu bokkul, mais amoo capacité mën a détecter yooyu. Donc yow masse bi ngay jël rek dans l'ensemble, xorom, point. Réel business lépp noonu la mel: gis, dégg, odorat, la touche.
Sensation.
Waaw, mooy làmb daj ñi, mooy la touche. Yooyu yëpp ko ci am. Information bi nga ciy jëlee bariwul parce que tu n'es pas très bien équipé. Donc Yàlla génn na ci yooyu yëpp, parce que li ñuy tuddee lumière, Yàlla moo ko créé. Te ñun lumière bi ñu xam, Yàlla mi ngi ko créé ci jant, ci fusion l'hydrogène. Ay photon la, c'est rien du tout. L'hydrogène moo fusionné, bàyyi un éclat, ay photon génn, déclenché wu voyager dans l'espace, ñu tuddee ko lumière. C'est ça la lumière. Moo créé les couleurs, moom moo am les couleurs. Couleurs yi nekk yëpp ci faisceau de lumière boobu, sur la lumière électromagnétique bi nga xam moo jógee ci jant bi. Li ci nekk ci ay couleurs, ñoom ñooy couleur. Loolu mooy couleur. Couleur yi nekkul ci yére yi ñu sol. Li ma sol weexul, li ma sol ñuulul, parce que man li ma sol dafa dem ba lumière bi bu ci dalee, dara du jàll, day rebondir lépp, moo tax mu weex. Yow nag li nga sol, bu ci lumière bi dalee, lépp day traversé, dara du rebondir, moo tax mu ñuul. Léegi nag bu fekkee ne am na beneen composant bu ci nekk, boo xam ne molécules ya ca nekk, atomes yi ko composé, molécules yi ko composé, bu ci lumière bi dalee, verte du jàll, day rebondir, yére bi dafay être verte. Mais yére bi verte, lumière jant bi moo tax mu verte. Bu ma sol yére bu verte, toog fii, nga fay lampe bi, taal lampe bu rouge, sama yére bi dootul verte, beneen couleur la lay jox.
Effectivement.
Parce que couleur bi nekkoon mu vert tax mu verte amatul ci lampe.
Exemple boobu laa la bëggoon jox sànq sax.
Loolu moom moo tax. Kon yii ay illusion la, loolu ñuy wax illusion optique. Li ngay gis, c'est pas vrai, c'est faux, c'est pas la vérité, c'est pas la vraie réalité. Li ngay gis yëpp, c'est des illusions, c'est des effets placebo.
Ah là là, ñu ne limité wu moo tax mënoo ko mënoo.
Parce que da nga tu es trop limité, tu vois que très peu. Ay illusion optique la.
Donc bu waaw yow.
Yàlla donc du lumière, c'est plus que ça. Yàlla du ruux, ndax moo créé ruux. Ruux benn affaire bu mu fabriqué la, teg ko fi. Moom nu muy nekkee ruux te moom moo fabriqué ruux?
Non.
Moo ko créé, moo ko defar.
Créé.
Lu mu génn, lu mu defar la, maañee ko ba mu nekk ruux, mu jox ko malaaka yi. Malaaka yi nekk ay ruux, di voyage, di dem ak a ñëw, xam li ñu xam lépp, man li ñu mën lépp. Mais Yàlla moom ëpp na loolu ba tey.
Ah là là.
Kon donc Yàlla du ruux, waaye nit mënul tudd li mu doon. Yàlla bu doon matière, mënuñu ko tudd, amuñu mots yi, amuñu baat yi, amuñu exemple yi. Nit mënu ko xam, mënu ko imaginer, mënu ko dakk ci xelam. Waaye énergie daal, bu la neexee nga wax ko rek. Énergie moom mooy rek lu am doole, luy créer, luy yëngal dara. Lu neex nga tudde ko noonu, mooy force rek, force, énergie.
Énergie.
Énergie rek.
Nga téye loolu.
Énergie boobu nag mi ngi partout, lépp nekk ci moom. Moom laa xam ne lépp nekk ci biir Yàlla. Yàlla nekkul ci biir lenn, mais lépp nekk ci biir Yàlla.
Donc Yàlla newul fépp, lépp ne ci Yàlla.
Biir Yàlla. Yàlla moom nekku amul fépp, fépp amul, Yàlla rek moom.
Ci moom amul fépp.
Ah, fépp dafa amul feneen fu dul Yàlla, foofu existé wul, amul, Yàlla rek moo am. Léegi li mu am rek ci biir Yàlla la nekk. Àjjana ak safara ak àdduna ak asamaan ak suuf ak picc yeeg nit yeeg jinne yeeg rab yeeg malaayka yeeg lépp, kursi yoog nangam nangam, lépp ci biir Yàlla la nekk. Mais Yàlla nekkul dafay dem toog kursi. Loolu waxin la, métaphore la rek, comme ni ngay dégg ne Yàlla nga toog ca trône ba. Nga imaginer ko jënd benn géant bu toog.
Waaw.
Ba ngay nekk xale nga xam ne nga koy gisee, benn borom sikkim bu weex yor wenn yàq.
Yàlla yi di kaw asamaan.
Waaw, Yàlla ci kaw asamaan si. Nga xam ni booy nekk xale noonu nga koy imaginer quoi. Mais il faut nga imaginer ko quand même ne c'est
Non, waaw, man ba nekkee xale jàpp nañu Yàlla moom mu ngi ci, boo xoolee Yàlla ngay gis ci kaw asamaan si.
Mu ngoog, mu toog ci kaw asamaan si, toog ci benn chaise. Am benn sikkim bu weex. Léegi sax ngay génte noonu. Moo tax da ngay gént gis Yàlla mu nekk nit.
Gis ni damaa gént maam Yàlla, gis ko mu nekk benn géant, am benn sikki noonu, taxaw yor benn yàpp mu affaire yu mel noonu quoi.
Lu am solo, waaye keroog baa dama dégg benn kàddu nga wax ko, am solo lool, ni Yàlla yónni malaaka kese, dafa Yàlla yónni nit. Lu am solo la, dina ci ñëw. Par avant ça, bëgg naa par exemple xam est-ce que bis penc ci bi bu ñu dekki ñun, comme ñun doomu aadama ñu ko limité ci kaw suuf, est-ce que bis penc dina am nit yoo xam ni dinañ am capacité wu jàkkaarloog borom bi?
Mais bien sûr, mais avant da ngay dekkee ni nga deewee, âge bi nga deewaale, góom yi nga deewaale woon, melokaan yooyu moom ngay dekkee. Boo dekkee ba pare nag, ñu soog la changer yooyu buy dugg aljana. Mais jëmm ji nga deewaa moom ngay dekkaale, ni nga meloon ngay mel. Gis ñëpp, ku ne nga gis ko, Modou Pouy ak Ablaye Seck ak ku ne nga gis ko jana meloon ci bisu rajo rajo loo ba.
Ci bisu rajo.
Wallaahi. Bis bu doy waar boobu.
Bis penc.
Bis bu yéeme. Bis boo da ngay nen fojjit jóg taxaw, yëg ni man dama deewoon, dama dekki. Et kon c'est vrai que ni man
Sensation boobu la nit ki di am bu dekkee.
Effectivement, mais kon c'est vrai que ni man damaa dekki nii.
Dina discerner fi mu jógee.
Xam nga ko bu baax a baax a baax, xam nga ni nekkatoo ci àddina. Àddina boobu supprimé nañ ko, àddina bi ngay dekkee, mais doo gisatoo fi dara, lépp la ñuy supprimé. Nga xam ni suuf si lañ nekkoon doon fi dund. Te man deewoon naa bu yàgg. Nga juddu fekk fa sa junniy sët. Exemple, nga judd yow, nga dekki gis sa junniy sët, ñu ne ñi yëpp say sët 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 sët, sa doom yi nga xamoon, Ablaye nga xamoon de ci say doom, ñu la waaw, ñu la Ablaye moo jur Moor Male, Moor moo jur Njaga Male, Njaga moo jur Seex Male, ba mu nekk junniy sët. Nga gis leen, xam leen, te doo leen laajte. Boo leen gisee rek da nga leen di xam automatiquement. Foofu dootul gisu kumpa, ñëpp ay xamante, lépp la ñuy xam, amatul kumpa. Say junniy maam da nga leen di xam, soxla ñu leen di laaj, doo leen présenté.
Te gars yi ñu wax naan nañu sol yére rek.
Bu malaaka yi ne Sëriñ Fallou, du ñu nekk di lijjanti ban Sëriñ Fallou la, ban nga ci wax, déedéet, bu doomu bu ba déedéet.
Waaye
Bu ñu nee Sëriñ Fallou rek, dafay ànd ak sa code génétique, sa tur.
Allahu akbar, Yàlla na Yàlla jégal.
Sa nom scientifique lay àndal.
Allahu akbar.
Sa xol da ngay xam ni yow la automatiquement.
Allahu akbar.
Bu dul yow, sa xol da ngay xam ni du yow.
Allahu akbar.
Parce que am nga beneen tur bu dul Fallou boo xam ne xamoo ko. Bi nga juddoo rek am nga tur, mais tur boobu du tur bi ñu tudd Fallou, Ablaye, Cheikh, Modou. Loolu tur kii la rek boo xam ne ñoo ko créé, benn bureau la bu ñu créé rek jox la ko. Mais ca Yàlla, malaaka yi ñoom xam nañ ne bu yàgg bëgg a juddoo, mais ñoom nan la ñu doon woowee instant boobu? Ay chiffres la. Mën nañu 318 wala 1432, 1432 juddu na. Fu ñu xaar ba ban tur lañ koy jox?
Fu ñu
Ñu ne 1432 moom tuddee nañ ko Fallou, ñu épinglé ko ci dossier bi. 1432 mooy Fallou. Xam nga day gis mu am nom scientifique, loo gis am na nom scientifique. Ñun la kaas bi am na beneen tur boo xam ne du turu kaas, nom scientifique la. Souvent day nekk 37B wala 200 nangam nangam 14. Parce que gis nga léegi nit léegi am nañ tur boobu ba pare. Da ngay gis dossier booy jël sa dossier, da ngay gis dossier bi day am chiffre, am numéro, code barre wala code nangam, numéro d'identification. Sa carte d'identité, waaw kay, sa carte d'identité dafa am numéro d'identification. Li tax ñu xam ni yow la, sa numéro d'identification lañ ko xamee, pas sa tur. Parce que bu ñu nee Fallou Niang, dañuy gis 1 million de Fallou Niang. Léegi ñu dem ci numéro d'identification bi, tak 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 tak, mu génne la yow, ñu xam ne kon Fallou Niang bii la. Moo tax nit bi mu juddoo rek am na déjà code barre boobu mi ngi ci moom, numéro d'identification boobu mi ngi noonu, mën na nekk ay chiffres yoo xam ne malaaka yi ñoom xam nañ ko. Léegi nag taxaw nag di xaar nag ban tur lañ ci épinglé ci dossier bi. Ci 34B exemple quoi, maa jël exemple boobu 34B. Léegi 34B kat judd na, léegi ban tur lañ ciy épinglé? Xamaguñu nu ñuy tudd. Ñu ne Serigne Fallou lañ ko tuddee, ñu jël Serigne Fallou épinglé ko ci dossier bi, mu dem ak moom. Moo tax boo taxawee yomal xiyaam nag, bu ñëwee Serigne Fallou day ànd ak code barre boobu, yow da ngay xam ne yow la ñuy wax, kenn du werante.
Sensation boobu moom, Yàlla ñu borom bi xiir ci lu baax, ñu jàppale ñu ba waaye bés nañ ci daal.
Da nga xam ne àddina du juróomi dërëm.
Wallahi azim.
Nee na àddina du juróomi dërëm.
Góor nag la nit ki di def si jëfam.
Foofu la koy xamee dëgg. Boo xamoon dëgg dëgg li ñuy xaar, wallaahi man nga dem teemaa dem ca mbalit ma di fa dund tey jaamu Yàlla rek.
Waaye wallahi azim, barki de rek maa koy wax, parfois am na nga toog ba ci am ne jaratu ko.
Te maa dem ca mbalit ma di fa dund man tey jaamu Yàlla rek, sax ci ba xëy dee.
Wallahi, wallahi.
Dootoo jëlit yëpp di ko def ay problème, aw ma lii sama kër gi, aw ma liggéey, aw ma xaalis, aw ma oto, nangam koy def problème. Ndeysaan, da ngaa xamul li lay xaar moo tax.
Wallahi ndeysaan.
Mais yooyu du sax yow da ngay jéppi sa bopp.
Foofu la nit di jéppee boppam dëgg-dëgg. Yomal xiyam man daal bàyyi lekk sagar, du ma nitu dara, tekki ma dara.
Lii moo taxoon may def.
Ñàkk fayda bi moo taxoon may perdre lii. Fa la ko nit di xamee.
Allahu akbar.
Ni nga gis ni àddina nag, foofu ngay soog a gis ni àddina waaye dee, ni mu tekkiwul dara, ni mu ñàkkee fayda. Ñu ngi fii da ngay gis nit kër kër kër, ñu la dawal na oto 3 fan, ñu la sogee na, tànk ba damm na. Kër kër bor ana na ba saa ginnaaw suñu ne màggat na, feebar na, dee na. Taf taf la, lu gàtt la, benn flash la, xuy kamaj fi nit ki jógee fi muy wàccee. Benn la, benn bref instant la bu ñàkk sooy fayda. Te moment boobu sax mu mel ni ku nekk ci donkaas yi gi nekku ca. Boo demee da nga koy fekk xol baa ngay jaxasoo, ma nga ak ay fitna, ay problème, ay naqar. Sa doom feebar na, sa jabar tas na, sa mënu ci dara. Bay ba nga 10 000 milliards, da ngay am lu la naqari sa doom, am lu la naqari sa sœur wala ci sa frère wala ci sa bopp, wala wér gu yaram bu nekk di ci yow, wala lu la neexul, xol buy naqari, da ngay mer di ñët ñëti di xat-xati malgré tes milliards. Ça te mène nulle part, c'est pas grand chose. Découragé loowu ma nit ñi ci utum xaalis. Ut leen xaalis, mais bàyyi leen xel loolu rek.
Macha Allah.
Bu ko defee seen fit du dem. Du ngeen bàyyi, du ngeen ñàkk Yàlla, di ngeen tranquille ci lépp, seen dënn du rëcc. Tout est question de perception.
Effectivement.
Lépp mi ngi dépendre sur sa perception sur les événements.
Effectivement.
Ni ngay raisonner, ni ngay xalaatee.
Ni ngay xalaatee.
Tax lu metti metti wala lu neex, mais en réalité amul lu metti ak lu neex.
Des fois ngay xool di gis ba mbégte, fa ngay gisee mbégte am na ko fay gis naqar.
Mais bien sûr, moo tax amul lu metti ak lu neex, amul lu diis ak lu woyof, amul lu tàng ak lu sedd. Mi ngi dépendre ci sa perception sur les événements, ni nga ko déggee rek, ni nga ko gisee rek, raisonnement bi nga ci dégg rek.
Effectivement.
Li may wax chaque jour rek, bu nit dikkoon saaga la, nit nga dégg nit jaar sa tur te gala saaga, geesu gis naa ab dof la rek, dootoo mer, mer mi day dem. Bi nga déggee mu jaar sa tur saaga la, mer ngay tourné waale. Kan moo ma saaga? Geesu gis naa ab dof la, nga ne ah, nga yëkkati 100 francs ñëw may dof bi, dof bi la saaga te da laa saaga, mais nga ñëw may ko 100 francs dem sa yoon quoi. Parce que ni nga xalaatee dama ne ah dof la.
Perception bi nga ci am.
Perception bi nga ci am rek la.
Wallahi.
Léegi bu nit saaga woon tamit, nga yóbbu ko fi nga yóbbu dof bi rek, da ngay ñëw may ko 100 francs, bàyyi ko mu dem. Parce que man nga ni may ponkal nii di ma saaga te man defuma ko dara ci bëccëg, waaye kii est-ce que nekkul am problème? Kii du ko jot nga yërëm ko. Waaye boo fa nekkee di ngar-ngar rek, yaa ngi moom yem.
Effectivement.
Yooyu sa bopp yaa wéradi, yaa am problème.
Dëgg la.
Bu nit ñëwee la wax bu ñaaw, amul sens. Wax bu ñaaw rek la. Yéeneem la wax rek, bëgg-bëggam ci yow lay wax rek. Où est le problème? Bu la yéenee lu ñaaw, loo jarul mer, du tax mu dal la. Bàyyi kon mu dal, nga xam ni moom dafa am problème, parce que ki toog librement di yéene nit ñi lu ñaaw mooy yow da nga am problème moo tax. Da ngaa sonn moo tax, da ngay souffrir moo tax, da nga am naqaru xol moo tax, moo tax nga iñaan, moo tax nga bëgg nit ñi loru, moo tax nga di leen yéene lu ñaaw. Kooku da nga koy yërëm, dimbali ko, nga jarul mere. Bari nga koy mere, jarul nga koy mere.
Dëgg la de.
Moom moo am problème, yow amoo problème.
Effectivement.
Moom moo soxla.
Lu wér la.
Moom moo soxla ndimbal. Yow da nga ko war a dimbali. Boo xalaatee noonu, da nga ko war a dimbali, loo koy mere ci ki nga dëkkal mu sa rakk yu bëggee du maye, du sarxe, lu mu am fas ko ba, mais jàppal ne Yàlla kaana la.
Moo tax nag ci critique parfois nit nga gis ci problème bu nit sax, maanaam ci critique nit ki la critiqué.
Ah.
Ci biir critique bi la critiqué, nga gis ci problème bi mu am moom en personne.
Mais bien sûr, exactement. Xam nga tey jii nga nekk ak sa mag boo xam ne milliardaire la, dimbaliwu la ci dara, nga wàcc la ngay kay ngi noonu muy noos, mais jàppal ne amul dara, mais yaa ko war a dimbali rek. Essayer monter la sa bopp mais moom tey bu fekkoon ne amul dara, bu fekkoon tey jii nii mu yore yorul dara dara, yow da ngay gën a sonn. Xamul tax? Parce que yaa koy may 1000 francs. Comme tey jii am na ba moom ba mën naa may boppam 1000 francs, mën a may sa yaay. Mais yow dimbaliwu la, alhamdulilah, yow teggil na la lu bari, yow dimbali na la di dimbali na la ñaari yoon. Mooy yow 1000 francs yi nga ko waroon di may léegi da nga koy denc parce que am na ko. Beneen bi, li nga doon sonn ci sa yaay, xëy na moom di peut-être bu fekkee mi ngi koy def, mi ngi dimbali sa yaay, kon yow moom dalaa noppal. Ñaanal ko Yàlla mu dem, nga bàyyi ko te nga yërëm ko te xam ne moom coono la nekk ak fitna. Li ko dal ba tax at yéene wu la yow miy rakkam, mais parce que moom dafa am problème moo tax am na problème mu xol bu mu am. Kon yërëm ko te ñaanal ko Yàlla te gërëm ko, ndax mi ngi defale sa yaay wala sa sœur. Te it mi ngi defal boppam, ndax bu yërëmoon dara yow yaa koy may sa 1000 francs, kon yow sa 5000 bi nga yor dina manqué 1000 francs parce que mu ngi ko may.
Waaw, dëgg la de.
Jeex na. Kon déjà moom ba mu amee ba nga xam ne soxlaatul sa 1000 francs yooyu rek, yow dimbali na la déjà.
Dimbali nga la déjà.
Kon santal Yàlla te ñaanal ko mu dem.
Torkal.
Bu ko defee doo ci am benn méthode xol. Bu dul loolu di nga ko mere, di ñat-ñat yi. Mujj gi ngeen di liggéeyanteeg yóbbante ci sëriñ ak yi kenn xamul te jaru ko, yaa rien.
Macha Allah, macha Allah, tubarkalla, macha Allah. Waxtu bi xam nañu benn quoi, benn question la boobu, voilà, trois choses, trois mbir yoo xam ni c'est fondamental, yoo xam ni àdduna jàngal na la ko, maanaam lu fondamental loo mën a baaxee askan bi, nga xam ni àdduna jàng ko ci àdduna, les choses yu concret yoo xam ni tey mën nga ko baaxee askan bi ñu lay seetaat, ñu tëjee ko.
Li ma gën a jàng ni àddina jàngal na ma ko mooy critiquer toujours sama bopp au lieu que les autres.
Damay jéem a xalaat toujours lu positif, nu wane ni ce n'est pas les autres, c'est moi. Dafay tax ma nga am jàmm, doo mere kenn. Damay essayer toujours chercher samay faute ak samay njuumte ak samay erreur ak samay défaut.
Say lacune.
Je cherche pas à accuser les autres pour mucc. Non, damay accuser sama bopp. Boo ma dikkee waxal ma loo xam ne man damaa jàpp ni nekkul, du tere man dinaa xoolaat est-ce que nekkul ni peut-être dafa nekk ci man te man gisuma ko. Te jarul ma lay attaquer di la mere, waaw man loolu amul ci man. Non, c'est pas la peine. Li nga xam daal man jàpp loolu, benn point boobu rek day defar lu bare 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 ci dundu nit. Mooy daf lay jox xam-xam, daf lay jox dënn bu yaatu, daf lay jox épanouissement. Te kenn dootu la mën a blessé, nit dootu la mën a wax lu lay blessé, parce que déjà yow yaa njëkk sikk sa bopp. Waaye sa sikk googu jëmee ko sa diggante ak Yàlla nga koy xoole, pas ñoom. Sikk gi ngay xalaat sa bopp, bàyyil xel ni Yàlla mi lay xool gis sikk googu ci yow.
Allahu akbar.
Te bu ko nëbbu. Ne ko Yàlla, maa ngi défaut yi ak sikk yi, damaa waaye di te con te bon, moo tax ma am jikko yu bon yu salte yi. Te yow ku baax nga, waaye ku am ñeewante nga, ku am yërmande nga, te ku mën a muñal nit nga, ku xajoo nit nga. Moom Yàlla ku xajoo nit la. Dañuy am ay jikko yu dégueulasse, pare lu ñuy kaas.
Wallaahi.
Bari lu ñuy bàkkaar, du ñu jaamu Yàlla zéro, ba pare di ñaxtu guddeeg bëccëg. Te taxul Yàlla mer.
Te taxul Yàlla mer.
Fët fëtiwul, ngàddu la nga dee, te pourtant mi ngi patienté. Pourquoi mënoo mel noonu yow? Doo jéem a mel ni moom, doo jéem jéem mel noonu, ba tax na ëllëg lu la nit defat dootoo ko mer, nga am patience, mën a muñal nit ñi seen i défaut, xajoo nit ñi ak seen i sikk ak seen i défaut. Loolu yombul. Dama ciy jéem, mënu ma ko de, dama ciy jéem, waaye ñëpp dañ ci war a jéem. Mënu ma ko man, mënu ma ci dara, man moom maa gën a waay di ñëpp, xam naa loolu. Waaye dina sañ naa jéem a ngar-ngari, même fekkee ni escalier bi première marche bi laa fi laa nekk ba léegi mënu ma koo yéegit, dinaa ko jéem. Dafa am soxna su ma sa dikk ni ma: nan la nit di def ba baax? Damaa bëgg baax, damaa bëgg nga wax ma nu nit di def ba baax. Ma ni ko: ndax am nga sëriñ boo gëm? Mu ni ma waaw. Ma ne ko: ban sëriñ nga gëm? Mu ni ma Mawlaay Cheikh El Hadji Abdel Aziz. Ma ne ko d'accord, léegi lépp lu xewati, lépp loo bëgg a defati, lépp lu la defati, bala nga kaa def, bala nga caa wax, da nga xalaat bu doon moom la nu muy def, nga def ko. Bu fekkee li nga wax ne da nga ko bëgg dëgg la, boo ko mënul sa bëgg du dëgg. Bu ko nit saaga woon, day dikk ba ci yow, yëkkati xaalis jox la, ni la asalaamaaleykum, maa ngi lay jéggul, te nga tooñ ko ba pare saagu ko. Day yëkkati xaalis ñëw ba ci yow ni ah sëriñ, maa ngi lay jéggul de, man de maa la tooñ, xam naa te dama ko yëgul rek, te ay dëkkandoo lañ, ay bokk lañu, mayee ñaan rek di la jéggul, yëkkati li jox la ko, ñaanal ma, nga ñaanal ko mu dem. Ma ne ko bu la nit saagaa defal noonu. Boo ko defee bu yàggee di nga baax.
Wér na de, ndeysaan.
Sëriñ Fallou laa bëgg, melal ni moom, defal ni moom, lu mu daan def def ko. Du yomb, mais dina tax quand même la nga waroon def nga bàyyi ko xel.
Nga bàyyi ko.
Est-ce que comprendre Dana tax tey jii la nga naroon a def, nit ki saaga na la, nga xam ne ah Sëriñ Fallou Mbacke di bëggoon nit masaana wax lu ñaaw, moom da lay wax lu rafet, moom yëkkati dara jox la.
nga? Effectivement.
Man nag mënu ma loolu moom, mënu maa boole yow dikk di la wax lu rafet, yëkkati dara di jox, waaye dana tax peut-être du ma fayu bokk.
Waaw.
Ma dem.
Ah, dëgg la.
Waaw kay, kon donc da ngay fexe nitu Yàlla ba nga ni bëgg nga ko. Bu dee dëgg ci yow, nga fexe ba lu lépp lu la dal rek xalaatal bu doon moom lan muy def. Bu la sa bokk dogee ni la bis soxlaatu ba laa gis ba yow bu ma bàyyi ma définitivement àdduna ak àllaxira, Yàlla nee na nga dem jokk kooku la. Yàlla ni dama nga jokk, dama nga ni ko sëriñ bu ñu def noonu, man sama mbokk nga, awma keneen ku dul yow, mënu maa bàyyanteeg yow, nañu waxtaan, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, dama nga def loolu. Ki dikk ni la bàyyi naa la àdduna ak àllaxira.
Gàcce googu de moom nit gor àttanu ko sax, gàcce googu.
Waaw, boo ko mënee.
Gor àttanu ko.
Yow boo ko mënee, boo mënee jóg dem wax ko loolu malgré li la wax, xam nga moom wax dama naan waaye daf yem maa ngi yow soxlaatu ma la man maa ëpp fu la man, mais manal loolu. Donc mu ngi noonu daal.
Macha Allah, professeur, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci ñëw bi. Bëgg nañ lool, ñu ngi apprécier liggéey bi te jeunesse bi actuellement nii aw ñu baree baree bari ñu ngi defaroo ci say kàddu. Des mois fu nekk ñu ma fay message di ma réclamer sa profil. La ñaanal nag suñu Borom gën lay kàttanal bu baax a baax, bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam. Ban lan ngay tàggatoo?
Ah, di ñaanal ñëpp rek, parce que di wax amin aussi. Gis nañ ñaan yeeg information yi, yaa tax may baax, yaa tax may julli, yaa tax may jaamu Yàlla. Man de su ma saa bu ko déggee, nit ñi daal ñoo ma gën ndekete, ndax man mi leen koy wax, bàkkaar bu ne maa nga ca, julliwu ma, wóoru ma, defuma dara lu baax. Te gis ni ñoom ñi ngay def lu baax, sutura si Yàlla moo toll noonu. Yàlla mën na laa suturaal ba nit ñi di jàngee ci yow, di jëlee ci yow lu leen di defar. Te xëy na yow sax meloo noonu, ñoo la gën 100 000 yoon. Ndax nekkul ni kiy wax moo baax wala moo xam, mais ki muy waxal mu dégg jëfe ko, kookoo baax. Ki ko dégg mu soppi ci moom dara, mu def ci moom mu gën a bëgg Yàlla, kookoo baax, kookoo gëm Yàlla. Mais man mi koy wax mën naa ko bañ a def. Li may wax nit ñi, ma ne léeg-léeg danaa wax benn mbir, nit naan ma damay ko déglu, damay jooy, damaa jooy jooy. Ma ne ko man mi ko doon wax de maa ngi ni ko ci jooyu ma. Ma ne ko saa ko jikkee nag maa gën rek, maa gën a ragal Yàlla. Moo tax yow mu jooy loolu te man jooy loowu. Donc nekkul ci ni kiy wax moo baax wala moo xam, mais ñi muy waxal ñoo baax. Léeg-léeg nga wax loo xam nit dégg ci loo xam ne yow mi wax déggoo ko ci.
Effectivement, lu gën a doy waar ci wax.
Oui, nit ki ngay waxal moo tax damay wax ni kenn amul xam-xam. Bu kenn fiiril kenn alxuraan, bu kenn firil kenn alxuraan. Su ma ko waxee, bu pas buñ ko firil, mooy waxal baat par baat ni mu mel, joxe ko waa ji mu xalaat comme yow. Mais bu ma la ko firilee ni ma ko déggee man, te waxuma la texte bi waxee teg teg, damay wax benn wax bu am importance. Firikat alxuraan yëpp dañuy xëy di waxal Yàlla suba ba ngoon, li ci ëpp te lu Yàlla waxul, te duñ ko yëg ñoom. Mais da ngay jàng benn aaya, firee ko ni nga ko déggee directement. Léegi yow, man mi lay déglu, man dégguma arab bi nga ne Yàlla nee na, man damay jël say wax yow mot par mot ni noonu la Yàlla waxee.
Waaw, effectivement, même définition la laay jël.
Voilà, léegi nag ci man, ci à partir de base boobu, wax boobu ci laay xalaat. Su ma ci xalaatee damay faussé, wala mën naa xalaat lu dul noonu, parce que nii la Yàlla waxee laa jàpp, te fekk yow ni nga waxee Yàlla waxewul noonu exact. Boo waxee ni Yàlla waxee exact mot par mot ba pare, soo ko waxee yow sa dégg-dégg ci loolu, bu ko defee moom tamit, may tamit li lay déglu, ma am possibilité ak droit wu ma it mën a am sama gis-gis ci li Yàlla wax. Est-ce que comprendre nga?
Effectivement.
Xam nga, bu Yàlla ni woon par exemple lekk leen ndox mi, su ma la koy firi dama ne ah, Yàlla nee na ngeen naan ndox mi. Non, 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 Yàlla waxul loolu, dañuy lekk leen ndox mi. Kon naa wax loolu ba pare, naa ne Yàlla nee na na ngeen lekk ndox mi.
Après nag kenn ku ci nekk da nga ko déggee.
Daal di nag man nag si ni ma ko déggee mooy rek maanaam nañ naan ndox mi. Am naa koo xam ne mën nañ leen déedéet, li Yàlla wax moo nekk lekk ndox mi moo am, parce que xam na leneen luy tax mu xam ko moom. Yoo xam ne yow miy wax xamoo ko.
Dëgg la.
Kon boo respecté ñi ngay waxal, da nga leen di jox cër boobu, da nga leen di bàyyi ñoom ñu am droit réfléchir ci wax Yàlla bi. Parce que Yàlla, il est bien clair sur ses mots. Mots yi muy choisir di ko wax, xam na ko. Xam nga dama wax ni sax ngay dégg naan loolu ku ko def di nga dajanteeg rëbbum sa borom. Yàlla di ko wax ci alxuraan: ku def loolu di nga dajeeg merum sa borom, ku def loolu di nga am mbugal, ku def loolu di nga dajeeg mbugalu sa borom. Yooyu yëpp bu ko firee safar, te tafsir da ngi firee ngay dem safar, te Yàlla waxul da ngay dem safar. Yàlla bëggee wax safara dana fii naari jahannama, dañuy dem safara. Mais bu waxee dina dajeeg mbugal, bu ko firee safara du safara, firiwul safara. Yow yaa ko firee safara yow, mais Yàlla waxul baatu da ngay dem safara, da ngay am mbugal rek a wax. Da nga am mbugal mu nu mën a nekk, mën na doon ci àddina.
Waaw, mën na mbugal bàmmeel.
Mën na doon ci bàmmeel. Mën na doon assistance yomal xiyaam. Mais du dugg safara peut-être. Kon yamal fi Yàlla yem.
Am na solo.
Waxal ni Yàlla waxee: ku def loolu di nga dajeeg mbugalu sa borom. Daal ni man nag ni ma ko déggee mooy di nga dem safara. Keneen am droit ni la déedéet, mbugalu sa borom mën na nekk ci àddina la, mën na nekk alaaxira la, mën na nekk bàmmeel la. Te tant que Yàlla waxul, parce que Yàlla du wax dans le désordre, ne maanaam koo xam ne amul importance ci moom mot yi muy utiliser. Non, non, chaque mot xam ne li tax mu placé ko fi, mu choisir mot bi wax ko, xam ne li tax mu wax ko. Fii mu wax, xam nga boo xoolee fi maa ngi wax la laa yaxlamuuna ak laa yashxaruuna, maanaam duñ ko yëg ak duñ ko xam, ñaar yooyu bokkul. Li tax Yàlla fi mu ne duñ ko xam, fi mu dikk duñ ko yëg, am na lu tax. Bul boole lépp ci benn mbuus. Donc Yàlla lu mu wax xam na ko. Moo tax nit ki dafa am droit réfléchir. Man ngaa wax benn aaya alxuraan, mën nga dikk ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Man ca laa yam. Yow nga dégg ko, déggoo arab, xamoo dara ci loolu. Man la Yàlla di def nii: zalikal kitaabu, lii de ab téere la boo xam ne laa rayba fiihi, amul benn sikki sàkka, hudan, dafay gindi, lil muttaqin, ñu ragal Yàlla. Nga bind ci téere yow. Ki nga xam ne déggul dara ci arab alxuraan, moom mu dégg wax bi tel point que moom mën na cee bind livre, te yow mi wax mënoo.
Ci mot bu nekk nag.
Ci mot bu nekk.
Lu doy waar la.
Donc nit ki dafay bàyyi xel loolu. Te it bu kenn jàpp ni kenn moo lay firil alxuraan, di nga ko nangu, mais am nga sa gis-gis ci li Yàlla wax, xalaat ci.
Chaque personne am na droit xalaat ci li Yàlla wax. Zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqina. Mais it am naa droit sama gis-gis. Yow ñu firi waatal boo waxee noonu, su ma neexee ma ne man déggee ma ko.
Waaw, ci perception bi boppam ko.
Waaw, man ni ma ko déggee mooy Yàlla li tax mu wax loolu nangam nangam nangam. Keneen dikk ni man déggee ma ko noonu, man ni laa ko déggee. Keneen dikk ni man déggee ma ko noonu, man ni laa ko déggee. Ngeen nekk 1 milliard de personnes, kenn bokkut ak sa morom fii, te ñëpp wax dëgg mën na nekk. Ñëpp wax dëgg mën na nekk. Te kenn bokkut ak sa morom ni ñu ko firee même aaya bi. Loolu tamit nañ ko xam, richesse Alxuraan noonu la mel.
Macha Allah.
Moo tax nit ku nekk na nga utiliser sa xel ak sa xalaat ci Alxuraan, dégg ko mais au bon sens, maanaam nga ànd ak xol bu taqwa, bu yaru, bu wommatu jëm ci Yàlla te Yàlla rek tax, mais pas pour chercher ay critiques. Parce que boo bëggee ut critique di nga ko am. Moom loo bëgg a critiquer rek critiquer ko. Loo bëgg mu jub mu jub, loo bëgg mu ñaaw mu ñaaw, loo bëgg mu rafet mu rafet. Point.
Macha Allah.
Donc ala kulli haal.
Jërëjëf.